Yu ñuy teg ci loxoy ñiy jàpp ci liggéey bi. Ku topp liggéey bi 2021 ba léegi, di nga gis ni amélioration yu baree bari am na ci. Liñ daan def benn fan wala ñaar ngir monter ko ba mu rafet jébbal leen ko, léegi moom la ñuy def en direct, ngeen di ko jot ci anam bu mu gën a rafetee. Waaye nag umpu leen benn yoon ne liggéey bi lu muy gën a yaatu, moyens yi muy laaj gën a bari. Ba tax na noo ngi leen di ñaax bu baax a baax ci ngeen gën a jàpp ci liggéey bi, moo xam ci ay cotisation mensuelle wala ay don. Loolu moo tax ñu di leen tàllal loxo, ndax fu ñu toll di gën a dëgër, waaye itam mën a jot yeneen mbébét yi nekk ci sunu kanam. Ni Dégg Diine nekkee Ndakaaru di couvrir programme yu baree bari, ñu dem ba li ëpp ci région Sénégal yi mel noonu. Buntu yiw bi, képp koo xam ne bëgg na cee jàpp, mën nga yónnee say cotisation wala say don ci numéro 78 514 78 38. Nga mën ko yónnee ci Western Union, Ria, Wave wala Orange Money. Asalaamualeykum wa rahmatullah. Mbokki Dégg Diine, mbokk yuy jàpp ci liggéey bi ci ay cotisation ak ay ndimbal, noo ngi leen di sant di leen gërëm ci seen taxawaay ba tax Dégg Diine am ay matériel ba mën couvrir ay événement yu baree bari. Ndimbal yooyu ak cotisation yooyu ngeen koy jëmmal saa suñu yëkkatee projet jënd matériel, ngeen jàpp ci ñu am ko. Waaye itam tax na ba ñu équipé suñu studio à 75%. Tax na itam ba ñu mën assurer charge fixe yi, lu jëm ci transport, connexion ak neexal yu ñuy teg ci loxoy ñiy jàpp ci liggéey bi. Ku topp liggéey bi 2021 ba léegi, di nga gis ni amélioration yu baree bari am na ci. Liñ daan def benn fan wala ñaar ngir monter ko ba mu rafet jébbal leen ko, léegi moom la ñuy def en direct, ngeen di ko jot ci anam bu mu gën a rafetee. Waaye nag umpu leen benn yoon ne liggéey bi lu muy gën a yaatu, moyens yi muy laaj gën a bari. Ba tax na noo ngi leen di ñaax bu baax a baax ci ngeen gën a jàpp ci liggéey bi, moo xam ci ay cotisation mensuelle wala ay don. Loolu moo tax ñu di leen tàllal loxo, ndax fu ñu toll di gën a dëgër, waaye itam mën a jot yeneen mbébét yi nekk ci sunu kanam. Ni Dégg Diine nekkee Ndakaaru di couvrir programme yu baree bari, ñu dem ba li ëpp ci région Sénégal yi mel noonu. Buntu yiw bi, képp koo xam ne bëgg na cee jàpp, mën nga yónnee say cotisation wala say don ci numéro 78 514 78 38. Nga mën ko yónnee ci Western Union.
Programme séminaire bi te ñu nekk ci suñu dernière conférence di thème bu am solo ñu bëgg koo waxtaanee tey, te mooy palaasu sunna ci biir islam. Ndaxte phénomène yi ñuy gis temps yi, te mooy ay nit yi nga xamante ne dañuy ne dañoo topp alxuraan rek te bàyyi sunna, te ñu bari ci nit ñi maanaam xamuñ lan mooy exactement sunna ak importance bi mu am ci biir islam. Moo taxoon ñu choisir thème bii ni, choisir tamit benn cheikh docteur di Ahmad Khalil Lo, mu war ñu koo taxawee. Xam naa pour bañ a guddal rek, dañuy jox Oustaz Basir incha allah mu présenter cheikh docteur, après ñu mun a jàll ci thème bi incha allah. Tafaddal ya Oustaz.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma baad. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ñu ngi sant Yàlla subhaanahu wa taala, di julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Yàlla mu defal ñu tawfiiqi àddina ak àllaaxira. Di leen jaajëfal ci activité yu am solo yi nga xam ne yéen a ngi koy taxawee ci fan yi, mu nekk ay activité jàng ak jàngalante diine, waaye tasaare it njubum yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Loolu nekk lu am solo. Ñi ñaan Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla na leen ko Yàlla nangul, waaye Yàlla na ci def barke ba mu am ay meññet yoo xam ne dana sut seen njort. Tey nag Ñu amaat mbégte lool ci dalal suñ sëriñ, suñ xarit, muy at docteur Mouhammad Ahmad Khalil Lo. Docteur Mouhammad Ahmad Khalil Lo kenn la ci doomu réew mi. Njàngam mu njëkk fii la ko jàngee ba ya nit ñi di jàng ci mokkal alquran ak am bac. Yàlla dogal mu am bourse dem Arabie Saoudite ci université islamique ci al Madina al Munawwara. Yàlla dogal mu dugg ci kulliyatul xadiis. Ci kulliya woo di kulliyatul xadiis fa la amee licence am, baccalauréat, fa la amee it magistère, fa la amee it doctorat. Kon thème bi ñu ko jox, am nañ yaakaar ne thème bu jekku la. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla na Yàlla saxal làmmiñam ba mu mën a joxe joxe goo xam ne gu leer nañ ñi lay doon, waaye gu am barke, ba képp ku dégg waxtaan wi rek, objectif bi nga xam ne moo tax ñi ko teg daat koy teg, mooy ay lënt yoo xam ne léeg-léeg ay nit danañ ko am ci sunna, ba loola yóbbee leen ñu bëgg a weddi sunna, di woote ñoom alquran képp la ñuy topp, te loolu nekk ak cànkute gu biir, cànkute gu sori. Ndax ku xam lu xam nu mu tuuti tuuti xam na ne alquran ak sunna mënta tàqalikoo. Loola nag yaakaar naa cheikh bi dana ci indi lu leer loo xam ne ci wàccuwaay bu sunna am ci lislaam. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla ko Yàlla kàttanal, dëgëral ko, saxal aw làmmiñam ba mu mën a joxe joxe gu leer boo xam ne ñi toog ci salle bi yëpp danañ ci jëriñu, waaye àddina yëpp daal ci jëriñu. Yomb na Yàlla, Yàlla ko defal. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira. Cheikh Ahmad, idan tafaddal mashkuran majuran insha Allah.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma baad. Ginnaaw loolu, ñoo ngi nuyu ñi fi teew ñëpp, di am mbégte teew fii ngir waxtaane dara ci suñu mbiru diine. Comme ni ko Ustaaz Bachir waxee, thème bi ñu war a waxtaane tey jii di makaanatu sunna an nabawiya fil islam, wàccuwaay wi nga xam ne sunna am na ko ci biir lislaam. Loolu nag buñ koy waxtaane, mooy wane ne jamono soppeeku na, jamono yàqu na. Buñ demee bay waxtaane wàccuwaayu sunna am, mi ngi mel ni ñu naan dañuy waxtaane wàccuwaayu alxuraan ci lislaam. Benn la, kenn waru ko woon sax di waxtaane, ndax ñëpp xam, ñëpp war a xam wàccuwaayam, ne sunna mu ne su koo génnee ci lislaam, ni ko Barbahaari waxee: islaamu huwa sunna wa sunnatu hiya al islaam. Islaam mooy sunna, sunna mooy lislaam. Mi ngi mel ne nga naan wàccuwaayu lislaam ci lislaam. Kon sunna nabawiya noonu la mel. Waaye comme ay wax ak ay kuréel jug nañ ci boor bu nekk di jam sunna, di ci wax, ba loola mën a indi ay lënt ci bopp ñi nga xam ne xañ ne gëm nañ sunna, loola mën a wàññi dara ci niñ gëmee woon sunna wala niñ fonke woon sunna, loola man koo xaw a wàññi. Moo tax dafa jar ñu koy waxtaane ngir fàttali leen sunna, wàccuwaay wi ko lislaam jox, wàccuwaay wi mu am ci biir alquran, wàccuwaay wi mu am ci biir sunna ci boppam, waaye wàccuwaay wi ko salafu saalix joxoon. Sunna nag suñ ko waxee, Ci làkku arab mooy yoon, aw yoon wu ñuy jaar, doxalin, loolu la ñuy tuddee sunna. Bépp doxalin rek sunna la, sunna lañ koy tuddee. Waaye ci biir diine ji nag, boroom xam-xam yi fànn bu nekk bu ñu waxee sunna, ñoom am na luñ ca nam. Ñi nga xam ne ci fiq la ñuy yëngu, boroom xam-xam yi fiq yi, bu ñu waxee lii sunna la, lii waajib la, ñoom ñi ngi jublu ci sunna loo xam ne nekkul farata. Ñu ne lii farata la, lii sunna la. Loolu taxut ñuy wax ñun fii ci waxtaan bi. Boroom xam-xamu pas-pas yi, ñi yëngu ci wàllu pas-pas, ñoom dañuy wax sunna ci buñ koy gam-gamle ak bidaa, ñu ne lii bidaa la, lii sunna la. Waaye sunna bi tax ñuy wax tey mooy waxi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mooy boroom xam-xamu xadiis yi, ñu yëngu ci xadiis, bu ñu waxee sunna, lan lañ ci jublu? Sunna boobu ban wàccuwaay la am? Mooy lépp loo xam ne nekkul alquraanu karim, waaye waxi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la, wala ay jëfam la, wala loo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa saxal saxaaba yi ñu def ko ci kanamam, mu saxal ko, weddiw ko, wala lépp loo xam ne dafa aju ci melokaanam, moo xam melokaan bi ko Yàlla bindee ci mbindinam, wala melokaanu jikkoom, yooyu yépp day dugg ci sunna, wala siiraam, fam demoon ak fam ñëwaat, fam jaar ak nam gàddaayeeg xare yam doon xareeg, loolu yépp day dugg ci sunna. Lépp lu aju ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam rek, ñu jëlee ko ci moom rek, day dugg ci sunna. Loolu ban wàccuwaay la am, ak jullit bi ban taxawaay la war a am ci sunna soosu? Balaa ñuy waxtaane ci sunna, dañuy waxtaane ci ki nga xam ne moom lañu wàccee sunna. Mooy kan? Mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Suñ boroom xamal nañu ne wàccee gi mu ko wàccee ci ñun, yónni gi mu ko yónni ci ñun, xéewal la ngir xeet wi. Yàlla dafa baaxee xeet wi, ñu nekkoon ci lëndëm di tañax tañaxi, ñépp jaaxle. Yàlla suñ boroom subhanahu wa taala nar a yërëm xeet wi, nar leen a xett bi, wàccee ci ñoom, yónni ci ñoom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Laqad manna allahu ala almuminina id baasa fihim rasulan min anfusihim. Suñ boroom defal na xéewal ñi gëm Yàlla ba mu yebalee ci ñoom ab yonent bu bokk ci ñoom, ndax muy jàng ci ñoom téere bi, di leen ci yar, waaye di leen ko xamal, wa yuallimuhumul kitaaba wal xikma. Kon moom dafa am mission, du mission am rek ñëw jàng téere bi dem. Bu doon téere bi rek doy na, kon day jàng rek daal di noppi, kenn ku nekk dem xool noo jëfee. Kon moom dafa am rôle bu muy joué ci téere bi. Moom mooy wane téere bi, moo koy leeral. Téere bi su waxee ne def leen nangam, moom mooy def, ñu gis ne li téere bi wax ne def leen ko, def leen nangam, nekk nii lañ koy defee. Ni suñ boroom waxee wa aqimu salaata, ndekete nii la ñuy jullee, moom mu julli pratiquer. Kon moom mënu cee ñàkk. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom yi dafa am ay àq yu war ci ñun ñu jox ko ko. Dafa am ci ñun ay àq, ndax soo waxee ashhadu anna Muhammadan rasulullah, loolu day tekki ne nangu nga, seede nga ne yonente bi moom la Yàlla yónni ci yow, moom mooy sa intermédiaire sa diggante ak sa boroom, ci li ngay gëm, ci ni ngay jaamoo Yàlla, ci say jikko, ci moom nga koy jële. Kon bi ci njëkk mooy tasdiquhu fi ma axbar. Lépp lu mu waxati da nga ko war a gëm. Lépp lu ne la moo ko wax, mu wér ne moo ko wax, da nga ko war a gëm, ndax yow yaa ne ashhadu anna Muhammadan rasulullah, yaa ko seede. Ñaareel bi, taatuhu fi ma amar. Lépp lu mu digle da nga ko war a topp, amatoo sañ-sañu di ko moy. Wajtinaabu ma naha anhu wa zajar, wattaniku lépp lu mu tere, lépp lu mu aaye da nga ko war a wattaniku. Wa an laa yubada allahu illa bi ma shara, te doo jaamu Yàlla ci lu dul li mu tëral, lu dul ci shari'am moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am ci ñun ay àq. Bi ci njëkk mooy gëm ko, te mooy tasdiqu fi ma axbar wa taatu fi ma amar, mooy dañ ko war a gëm moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, al imaanu bihi. Loolu ay aaya yu bari ñëw na ci.
yu wane ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ko war a gëm. Waaye dañoo war a gëm ne moom jottali na risaala bi, li ko Yàlla yónni yépp jottali na ko, amul dara lum ci bàyyi. Suñ boroom nee na: al yawma akmaltu lakum diinakum, tey laa matal ci yéen diina ji, wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diina. Kon moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom mission matal na ko, lépp lu ko Yàlla yónni woon ci xeet bi matal na ko ba mat sëkk, amul dara luñ ci bàyyi. Kon kenn du mën a ñëwaat ci ginnaaw di wax ne lii yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ma ko wax, wala lii yonente bi moo ma feeñu, moo ma ko déey. Moo xam ab jaamu Yàlla la, moo xam ay ñaan la, moo xam ay wérd la, moo xam lu mu mën a doon, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la mu waroon wax, wax na ko ci jamono bi muy dund. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: taraktu fiikum maa lam tadillu in i'tasamtum bihi, daan kitaabullah, bàyyi naa loo xam ne ci yéen feeg yéen a ngi ci ngoy doo leen sànku, te mooy téereb Yàlla bi. Te jàpp ci téereb Yàlla bi, jàpp ci sunna da ci duggaale, ndax téereb Yàlla bi moo lay digal ne jàppal ci sunna, moo lay digal ne toppal yonente bi. Mu daan ne: wa antum tusaluuna anni fama antum qaa'iluun, dinañ leen ma laaj, dinañ leen laaj ci man lan ngeen di wax yéen saxaaba yi. Nee na ñu ne ko: nashhadu annaka qad ballaghta wa addayta wa nasaxta, ñi ngi seede ne yow jottali nga li la Yàlla yónni lépp, matal nga ko, te it laaye nga biir xeet wi yépp. Mu yëkkati baaraamam ci kaw daal koy joxoñ nit ñi, daal ne: allahumma ashhad, wax ko ñetti yoon. Kon Yàlla seedeel, Yàlla seedeel, Yàlla seedeel, ñetti yoon ne jottali na lépp li nga xam ne moom la ko Yàlla yoon. Moo tax suñu yaa Aïcha doon wax naan képp ku la wax ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nëbb na dara ci li Yàlla wàccee, kooku wax na lu amut. Man xaddasaka anna Muhammadan katama shay'an mimma anzala allahu faqad kadab. Amul dara loo xam ne nëbb na ko. Kon bu ay nit ñëwee daan ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ma wax lii, danaan ko loolu ana fa mu ko waxee ci saxaaba yi, ban saxaaba la ko wax? Ndax lépp nettali na ko saxaaba yi, wax na ko saxaaba yi. Boo nee déedéet damaa gént mu wax ma nangam, kon loolu kon sa mbiru bopp la, du Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxu la ko, bokkul ci diine ji. Diine ji dafa am clôture, mat na ba pare. Am na ñoo xam ne seen diine mel ne matut, matagut ba tey, ba tey mën nañ cee yokk. Bis bi set rek mën ngaa indi lu bees yokk ci def ci. Diine ji demewut noonu. Soo nee daf maa feeñu, ñu ne la bi mu la feeñu la la wax? Bu dee seeni waxi bopp la, xanaa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du feeñu nit di waxtaan noonu rek. Boo nee diine la ma wax it, ñu ne la diine ji moom lam ci waroon wax, wax na koo pare, loolu téyel ko sa bopp. Kon jullit bi dafa war a gëm ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam matal na mission, lépp jàngal na ko saxaaba yi. Yonent bi dañoo war a gëm ne dafa am isma, Yàlla da koo sàmm ci njuumte, ci jottali gu muy jottali mission bi, du ci juum. Li ko Yàlla yónni du ci juum. Yàlla wax loo ko lii, mu dem wax leneen, mu dem jaxase wax leneen, déedéet, du ci juum, du ci jaxase. Ci mbiru àdduna yi nga xam ne mbiru àdduna kese kese la, mën na cee wax loo xam ne njuumte la xañ na, te loola sax nekkul lu bari, lu néew la, waaye mën naa nekk. Waaye ci li nga xam ne nag da koy wax mu bàyyi ko ci suñ Boroom subhanahu wa taala, loola moom du ca juum. Te it du waxal Yàlla lu amut, du waxal Yàlla lu Yàlla waxut. Suñ Boroom nee na: walaw taqawwala alayna ba'd al aqawil la axadna minhu bil yamin. Su ma waxaloon benn wax boo xam ne waxuma ko rek, kon dinaa ko téye, dinaa ko jàpp. Summa la qata'na minhu al watin. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax ne: walakin ida xaddathtukum an illahi shay'an fa xudu bihi. Saa su ma leen waxee ne lii ma wax ci Yàlla la jóge rek, jël leen. Fa inni lan akdiba ala Allah, du ma waxal Yàlla lu mu waxul. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam bokk na ci ay àqam mooy dañ ko war a bëgg, bëgg lépp lu mu bëgg, bañ lépp loo xam ne bañ na ko, te mooy taxqiqul mutaaba, mooy dëggal topp giñ ko war a topp, dëggal ko.
Bëggeel googu ñu koy bëgg nag, dañoo war a nekk ci digg bi, bañ a mel ni ki ñi nga xam ne dañuy ëppal, dañuy bëgg, dañ koy bëgg ba ëppal ci bëgg gi, ba weesu sax moom li mu santaane, ba di ko yéegal ci daraja suñu borom subhanahu wa taala, ci wàccuwaayu suñu borom subhanahu wa taala. Déedéet, waaye tamit duñ ci gàttal bi, waaye dañ koy bëgg, bëgg gi nga xam ne noonu la ko diglee, noonu la ko santaane. Bëgg googu nag mooy tax ñu ngoy ci sunnaam, ndax boo ko bëggee, lii màndargaal bëgg gi mooy nga topp sunnaam, roy ci sunnaam. Lépp lu la wax ne lii sunna yonente bi sallallahu alayhi wasallam, yonente bi daana ko def, doo am jàmm te defoo ko. Yonente bi daana bañ lii, kenn du la ci fekk. Loolu mooy bëgg dëgg-dëgg, loolu la ñuy xamee bëgg. Bëgg foofu lañ koy nattee, waaye bëgg duñ ko nattee rek ci dajaloo fenn ne tey ñun ñooy soppee yonente bi, dañuy jàng di ko woy, suñ paree demaat dem tëddi, ñu ne bëgg nañu yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Déedéet, ku bëgg yonente bi sallallahu alayhi wasallam dañ koy xool, boo nee ko jàkk da ngay gis melokaanu yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci jëmmam. Ni yonente bi daan solo noonu lay solo, ni yonente bi daan waxee noonu lay waxee. Lépp loo xam ne wax nañ ko ne ko yonente bi dafa bëggoon lii, da koy bëgg. Te loolu dinañ ci ñëw sa ne saxaaba yi kenn jiitu leen ci, amul kenn ku leen ci jiitu woon, amul kenn ku leen gënoon a bëgg yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Te yu bari yi nit ñi di màndargaalee bëgg yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ñoom daawuñ ko def. Yu bari yi nit ñi di jàpp ne ku ko defut, ku ko defulul yonente bi da nga koo bañ, saxaaba yi ko gënoon a bëgg daawuñ def yooyu. Yu bari jàpp nañ ne soo tawassul ci yonente bi mooy yow da ngaa bañ yonente bi. Boo waxee nit ñi ne leen kenn du ñaan di wax ne ci barkeb yonente bi, ñu ne kii ñii dañoo bañ yonente bi. Te loolu saxaaba yi daawuñ ko def, ndax saxaaba yi dañoo bañoon yonente bi? Déedéet. Kon bëgg dafa am fu ñu koy nattee, dee su ko nattee ci xel, ci suñu xelum bopp, jàpp ne lii mooy bëgg, kon noonu lañ koy defee, ni mu ñu neexee noonu lañ koy defee. Waaye dañ ko war a fonk moom yonente bi saa sallam, dañ ko war a respecté, dañ ko war a waggar. Li tuminu billahi wa rasulihi wa tuazziruhu wa tuwaqiruhu. Suñ boroom subhanahu wa taala wax ne laa tarfau aswaatakum fawqa sawti nabi, bu leen yëkkati seen kàddu ci kaw kàddu yonente bi. Boroom xam-xam yi wax ne su fekkente ne kàddu yonente bi la ñuy tere nga yëkkati sa kàddu ci kàddoom, kon asamaak ki nga xam ne day jiital xelam, day jiital xalaatam, di jiital ak yëg-yëgam ci li yonente bi sallallahu alayhi wasallam indi. Boo ne ko yonente bi lii la indi, mu ne lii la diw sàngam wax, wala lii la ma sama xel jox. Te Yàlla mi ngi tere ku yëkkati kàddoom rek ci kaw kàddu yonente bi. Kon waxuma laa nag kii yëkkati xalaatam ci kaw xalaatu, ci kaw shariatu nabi sallallahu alayhi wasallam, ci kaw sunna yonente bi sallallahu alayhi wasallam, loolu moo gën a garaaw. Saxaaba yi bëgg giñ ko bëggoon, yéefar yi nga xam ne ñoo doon dund ci jamono jooju sax dañ ko doon seede, dañ doon wax naan mësuñoo gis koo xam ne ñi muy àndal bëgg nañ ko nu raw ni saxaaba yi bëggee woon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Urwatu Mas'ud biñ ko yónnee jamono jooju duggagul ci lislaam, bi ñuy négocier ci sulxul Xudaybiya, nga xam ne yéefar yi ñu ngi doon yónni ay intermédiaire, ay nit ñuy dem di wax ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñuy négocier ba xam yonente bi dana dugg Màkk wala du dugg Màkk. Ba mu ñëwee moom fekk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaaba mi toog, ba mu delloo daf leen wax ne leen dem naa ci buur yi, buur bu nekk dem naa fa, dem naa ci Qaysar, dem naa ci Kisra, dem naa ci Najashi, waaye mosumaa gis buur boo xam ne ñim nekkal dañ koy màggal ni saxaaba yi di màggalee yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Buur yooyu yépp seeni nit màggaleewuñ leen noonu. Ne leen ñandu sax su ko defee dañ koy njëkkante mu tàbbi ci loxo kenn ñu diwoo ko raayoo. Bu leen digalee dañuy gaaw def ndigal la, bu jàppee dañuy gaaw di njëkkante njàpp mi, ndoxum njàpp mi. Loolu nag yonente bi moo ko yelloo, yonente bi sallallahu alayhi wasallam képp la ko saxaaba yi doon defal. Kenn du ci déggee ne kon nit ku baax la, kon am nañ tegtal léegi ci nit ku baax Mën nañ raayoo ay mbiram, mën nañ barkeelu ci moom, déedéet. Lan moo ñu xamal ne ci yonente bi saasam dong la yam? Mooy saxaaba yooyu mosuñ ko defal keneen. Li Abu Bakar di foor foor, mosuñoo njëkkante ak njàppam. Kon ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam dong lañ ko yemale woon, ndax moom suñ borom subhanahu wa taala moo barkeel léppam. Nee na su waxee ñoom ñëpp ñu wàññi seeni kàddu, daawuñ ko sax siggi di ko xool, naan ko jàkk di ko xool, ndax màggal guñ ko màggal. Naka noonu salafu saalix yi ñëpp noonu lañ meloon, muy taabi'uun yi ñu toppoon ci saxaaba yi. Malik, al imam Malik, dañ koo laaj ci Ayuba Saxtiyaani, mu ne leen képp koo xam ne nettali naa leen ci moom, Ayuba ko gën. Di wax ci ngëneelu Ayub, daan ne aj na ñaari yoon moom Ayub, dem na ñaari yoon aji Màkka, ma koy xool. Nee na saa buñ tuddee ci kanamam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, buñ tuddee ci moom ci kanam annabi sallallahu alayhi wa sallam, nee na day jooy ba ma yërëm ko. Nee na ba ma gisee ni mu fonkee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ni mu ko màggalee, nee na ci laa doog a nangu bind ci moom xadis. Ci laa ne kii kat cheikh la boo xam ne warees naa mën a jël ci moom. Nee na Mus'ab ibn Abdillah wax ne Malik bu ñu masaan tudd yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci kanamam, couleur yaramam day soppeeku, day sëgg ba nga xam ne ñi toog ak moom dañuy yéemu. Nee na benn bis ñu wax ko ne ko li lay gaar nii, buñ tuddee yonente bi li lay gaar ngay soppeeku, ngay amuk toroxlu, lan moo ko waral? Mu ne leen boo leen gisoon li ma gis doo leen jaaxle. Mu ne leen gis naa Muhammad ibn Munkadir. Muhammad ibn Munkadir ci ndongoy saxaaba yi la bokkoon. Nee na daawuñ ko laaj benn xadis, buñ ko masaan laaj ab xadis rek, nee na day jooy ba ñu yërëm ko. Nee na gis naa Jaafar ibnu Muhammad. Jaafar ibnu Muhammad nee na ku bari woon kaf la, ku bari woon muñ la, waaye suñu waxtaanee ba ci yàgg rek ba ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam rek, nee na yaramam soppeeku. Te nee na musumaa gis muy nettali ab xadis lu dul ne dafa am jàpp. Nee na daana dem ci moom ay yoon di déglu ci moom xadis, di dégg ci moom xadis. Daaw ma ko fekk lu dul ci ñetti melokaan: benn muy julli, wala mu noppi, wala muy jàng alquran. Te daawul wax lu yoonam nekkut. Bokkoon ci jaamukatu Yàlla yi, ci boroom xam-xam yi nga xam ne dañoo ragal Yàlla. Ba tey Malik di wax ne, di nettali ñenn ñin gis ci salafu saalix yi, ñi nga xam ne fi leen yonente bi sallallahu alayhi wasallam yeggoon. Nee na Abdurahman ibn al-Qasim moom it noonu, buñ masaan tudd yonente bi sallallahu alayhi wasallam, buñ xoolee couleur yaramam day mel ne deret, day deretal. Nee na làmmiñ wi wow ndax hayba gum joxoon yonente bi sallallahu alayhi wasallam, waggar gum ko waggar. Nee na naka noonu Amir ibn Abdullah ibn Zubayr daanaa dem ci moom, moom it buñ masaan waxtaan ba ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na mu jooy jooy yu méttee métti ba ay rongoñ dootul desati ci ay bëtam. Nee na gis naa Zuhri, muy Muhammadul Muslim ibn Shihab Zuhri, nga xam ne ku ko gën a bëri xadis, bokk na ci ñi gën a bëri xadis, bokkoon ci ndongoy saxaaba yi. Moom it nee na ku lewetoon la, ku mënoon a waxtaan la, waaye nee na bu ñu tuddee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam rek day mel ne xamula xamoo ko. Nee na daana fekki tamit ku naan Safwaan ibnu Sulaym, moom it noonu, saa bu ñu tuddee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam day jooye jooy ba nit ñi jug bàyyi ko fa, nit ñi jug dem bàyyi ko fa. Kon ñooñu dañoo waggaroon, ñoo amoon, ñoo joxoon cër baatu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Du baat bu ndaw. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ngay reetaan wala ngay kaf wala nga naan waaye sama xalaat wala lii science nangu ko wala loolu waxi loolu, jullit du ko def loolu. Ñii nii nga xam ne xamoon nañ ko, xamoon nañ kan mooy yonente bi sallallahu alayhi wasallam, buñ ko masaan tudd ñoom yëg-yëg bii lañ daan am ñoom. Kon loolu dañ ciy jéggee ne kon màggal bi ñu màggal yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak fi ñu ko war a teg, dañoo war a màggalaale kon sunnaam. Kon lépp loo xam ne dañu ne sunnaam la, dañ ko war a màggal, dañ ko war a réyal, waruñ cee am dara luñ cee jéngat. Suñ Boroom subhanahu wa taala nee na: fala wa rabbika laa yuminuuna xatta yuxakkimuuka fi ma shajara baynahum. Nee na maa ngi giñ, maa ngi giñ ci sa boroom yow Muhammad, nit ñi duñu gëm mukk lu dul ne dañuy ñëw attewoo ci yow Ci liy xew ci seen diggante, yow yaa ci nekk ki leen di àtte. Yow la ñuy àttewoo, duñu àttewoo ci keneen. Loolu mooy booy dund ci jamono bi muy dund, ci moom la ñuy ñëw, waaye jamono bi mu dund ci sunnaam la ñuy àttewoo. Summa laa yajidu fi anfusihim xarajan mimma qadayt. Buñ attewoo ci yow, buñ attewoo ci sa sunna, lépp loo atte duñ am dara loo xam ne njëgg-njëgg la ci seeni xol ci li nga xam ne moom nga atte. Li nga atte daf leen di neex, dañ koy gërëm, dañ koy nangu ci seen biir xol. Ndax bari waa na koo xam ne nee na nangu na sunna, bëgg, mi ngi def ay sunna, waaye neexu ko, dëgg dëgg neexu ko. Da koy def rek ndax ne Yàllaa ko digle wala yonente bi saa moo ko digle, waaye neexu ko dëggantaan, neexu ko. Am na ñoo xam ne yenn sunna yi neexu leen. Ñu bari ci jullit ñi, yenn sunna yi naan yonente bi saa daf ko daan def, ci dëgg-dëgg ci seen biir xol neexu leen. Même sax ñi koy def dana ci am ñoo xam ne ñi ngi def dara, waaye dëgg-dëgg nag bu ñu waxoon tey jii lii day dagan, ñu daal di bég, wala tey jii lii xaraam na te fekk daganoon na, ñu daal di bég. Loolu yeggagoo kon. Faw ci sa biir xol doo am dara lu lay metti, doo am dara lu lay naqari ci liñ wax ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ko tracé. Wa yusallimu taslima, ñu jébbalu carrément, ñu jébbalu nangu li yonente bi sallallahu alayhi wasallam dogal, li yonente bi sallallahu alayhi wasallam àtte. Nee na tant que yegguñ foofu du ñu gëm, amuñu ngëm. Suñ boroom waxaat ne fal yaxdari alladina yuxaalifuuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum azabun alim. Ñi nga xam ne dañuy moy ndigalam, nañ wattaniku fitna dal leen, fitna musiba bu mag tàbbi ci seen kaw, wala mugal mu tar wàcc ci ñoom. Al imam Malik, benn waaye dafa mas a ñëw ci moom ne ko: damaa bëgg a armal, damaa bëgg a armalee ci jàkkay yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Xam ngeen ne ci aj ak umra dafa am ay bërëb spécial yoo xam ne foofu ngay dem yéene. Koo xam ne Madina la dëkk wala Madina lay jaar, fu naan Zul Xulayfa, foofu lay dem yéene fa, foofu la yonente bi sallallahu alayhi wasallam demoon yéene. Moom nag waajooju xañ ne bëgg na lu baax, xër na, mu daal ne man moom ci jàkka yonente bi sallallahu alayhi wasallam laay yéene. Daal koy natt ci xelam, daal ne jàkka yonente bi sallallahu alayhi wasallam jàkk gënu ko, maa ngi def jaamu Yàlla bu baax te mooy aj, kon ci jàkka yonente bi sallallahu alayhi wasallam laay yéene. Mu wax ko, mu ñëw wax ko al imam Malik. Al imam Malik ne ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam moom Zul Xulayfa la yéenee woon, yéenewu ci jàkkaam. Te ba muy yéenee Zul Xulayfa, jàkkaam mi ngi fi, kon xam na ko, xam na ngëneel gi nekk ci jàkkaam, waaye da ko faa bàyyi dem yéenee fële. Waa ji ne ko diggante bi ay kii la rek, ay kilomètres la rek yoo xam ne daanaka taxul mu am solo lool, benn la rek, ma yéenee fii, ma yéenee fële. Mu ne ko lan moo gën a garaaw nga jàpp ne da ngaa jiitu ci ngëneel goo xam ne jàpp nga ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam daf cee gàttan nga woon. Maanaam lii ngay def nii da ngay corriger yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Kon nekkul ne jëmmi jëf ji kese moo tax mbir mi garaaw, moo tax bidaa garaaw, déedéet, mais bidaa li ci aju moo garaaw. Mooy dafa mel ni da ngaa bëgg a wax ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam mbir mii nii nga ko defee woon du noonu, wala am na lu ko gën, am na lu ko gën, man maa ko xalaat ci sama xel daal koy def. Kon yaa ngi koy corriger. Loolu al imam Malik wax ne ko nag daal koy jàngal aaya bi: fal yaxdari alladina yuxaalifuuna an amri an tusibahum fitna aw yusibahum azabun alim. Kon loolu dañ ciy dégg ne mbir mi du ay xalaat, du rafetlu, lii laa rafetlu, lii gis naa ne baax na, kon dama koy def. Buñ la ko teree nga ne kon ndax yow da ngay tere lu baax? Ndax waa jooju mënoon naa wax al imam Malik: yow da ngay tere ci jàkka yonente bi ak ni mu baaxee, da ngay tere ku fi yéene, yow daal da ngaa bañ yonente bi, yow nangam nangam. Foofu lañuy, loolu la ñuy tàmbale wax. Waaye diine ji demewut noonu, mbir mi du xel. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam lii la defoon, loolu la ñuy def. Jàkka jële la yéene woon muy Zul Xulayfa, foofu la ñu war a yéene. Kon màggal sunna mooy Bañ a jël sunna di ko teg ci wetu xel wala xalaat wala lu mën a doon. Di tuumaal sam xel yow. Saa boo gisee ne sunna ñëw na, nga jàpp ne dafa wuuteeg sam xel, jàppal ne sam xel moo am jafe-jafe, waaye du sunna si, du diine ji. Tuumaalal sam xel, nga dem laaj boroom xam-xam yi ñu leeral la mbir mi ni mu demee dëgg-dëgg. Ci sunna it bokk na ci màggal ko, mooy bokk na ci màggal ko, ci sunna ngay jàppee nit, ci sunna ngay bàyyee nit. Sa lépp ci sunna yonente bi sallallahu alayhi wasallam nga ko war a wékk, ci ni ngay jàppee nit ñi, ci ni ngay soree nit ñi, ci ñi ngay àndal, ñi ngay xaritool, ñi ngay jàppale, ñi ngay dimbale. Danga ko war a teg ci diine, ci sunna yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Waroo koo teg ci parparloo, muy kuréel sàngam laa bokk, mbooloo sàngam laa bokk, déedéet. Moo tax Ibnu Taymiya day wax ne deesul faral nit faral goo xam ne amul tënk ku dul yonente bi sallallahu alayhi wasallam, moom rek ngay faral ci lépp, moom lu mu wax moom noonu la. Deesul faral am mbooloo faral goo xam ne amul tënk ñu dul saxaaba yi, ndax saxaaba yi ñoom fu dëgg nekk ña nga fa. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam it lu mu wax, lu mu def dëgg la, waaye ku dul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak mbooloom saxaaba yi, saxaaba yi mooy suñu dëppoowee ci daal, moo tax ñuy wax. Kon deesul jël benn nit rek jàpp ne moom lépp lu mu wax noonu la, lépp lu mu def noonu la. Parparloo boobu kenn du ko defal doomu aadama bu dul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon màggal sunna dafa war a dem ba yegg foofu ci yow, nga xam ne yow sunna ngay gis, sunna rek moom ngay topp, comme ni ñu koy waxee, des ko naan diw laay topp wala yow rek la ñuy topp. Al Awzaa'i daf ko daan wax, naduuru maa sunnati xaytu daara, ñun sunna rek la ñuy topp, fu sunna nekk rek foofu la ñuy nekk. Su fa doomu aadama yi nekkee, su fa nit ku baax ki nekkee, ñu àndaale ak moom. Waaye du càggete moom lañ topp de, moom lañ visé de, déedéet, daa fekk mu nekk ci sunna si, mu nekk ci kaw yoon wi, ñu ànd ak moom. Su wàccee yoon wi rek, ñu dañuy continuer yoon wi, nga xam ne moom nekkul moo ñu tax a jóg. Kon du ay nit, du ay jëmm, sunna du ay jëmm. Du naan jëmm ji moo représenté sunna, jëmm ji moo représenté sunna, déedéet. Waaye nekk gum nekk ci kaw sunna moo tax ñu ànd ak moom topp ko. Kon loolu faw ñu bàyyi ko xel ne ahlu sunna ñoom amuñu doomu aadama boo xam ne moom lañ jël teg ko ci seen kanam di ko roy ci lépp, comme ni ko ñeneen kuréel yi amee, nga xam ne kan teg seen kanam kooku mooy seen lépp. Du nangu mukk ne juum na. Bis boo nee kooku juum na, am nga jafe-jafe. Dañuy jàpp ne da nga koo saaga, dañuy jàpp ne da nga koo bañ. Waaye ahlu sunna seen boroom xam-xam bi gën a mag ak loo màgg màgg màgg, bind ay téere, liggéey ci sunna, bis boo juumee dañ naan juum nga. Te du am kenn ci waa ahlu sunna ku lay wax naan la da ngaa bañ, kon da nga koo bañ moo tax nga naan juum. Déedéet. Lim lay wax mooy fan nga teg ne juum na, nga indi say preuve, indi say tegtal. Benn mu ànd ak yow wala mu bañ a ànd ak yow. Waaye du jël baatu diw juum na mu def ko màndarga ak mbañeel, ne loolu mooy màndarga yi ne daa bañ diw wala daa contre diw. Déedéet, loolu lu naturel la war a doon ci biir diine ji. Nga dégg ñu naan diw juum na, diw juum na, lu naturel la war a doon, warut choqué kenn. Li war a choqué kay mooy ñu ne yonente bi saa sallam juum na, nga dégg kuy wax loolu, kon loolu moom dafa war a choqué moom, ndax du juum ci li ko Yàlla yónni, mënta nekk. Waaye saxaaba yi ñoom loolu choqué wu leen woon, ñoom amul woon benn problème di waxante ci seen biir diw juum na wala diw ànd maa moom fii. Ànd ak li ñuy bari xam-xam, li ñuy màgg. Umar ibn al-Khattab, saxaaba yi dañ ko daan jubbanti ci dara loo xam ne jàpp nañ ne njuumte la. Abu Bakar daf daan wax yenn saa yu Omar ne ko déedéet, ànduma ci loolu. Abu Bakar du ko wax naan ko man ngay wax damaa juum, wala xanaa xamoom man maay Abu Bakar, déedéet. Dañuy waxtaan, waxtaan ci xam-xam, mu jéem koo convaincre. Abu Bakar ba mu bëggee xeex ak ñi nga xam ne ñoo bañoon a joxe azaka, Mu ne day xeex ak ñoom. Omar ibn Xattaab dafa opposé wu ci loolu, ne kon naka ngay xeex ak ñoom te yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax na lii ak lii ak lii. Ndax Abubakar daf ko wax ne ko Omar, xanaa xamoo ne man la Abubakar, man maay xalifatu rasulillah, kenn du ma diingat. Déedéet, wax ko loolu. Daf ko indil ay tegtal ne ko la uqaatilanna man farraqa bayna alsalaati wa zaka fa inna zakata xaqul maal. Leeral ko ba Omar daal di nangu, daal na ko wax kay, li nga wax dëgg la. Noonu lañ jàppe woon mbir. Waaye fi mu toll nii boo nee diw sàng juum na rek jeex na, ñu jàpp ne ku reew nga, ku xamadi nga, ku nangam ku nangam. Loolu ñu koy def wàcc na yoonu sunna bu yàgg yàgg yàgg, wàcc nañu yoon wi nga xam ne ci la saxaaba yi nekkoon. Te loolu dinañ ci indi ci kanam ay firnde yu gën a leer. Màggal gi salafu saalix yi màggaloon sunna, tàmbalee ko ci saxaaba yi, am na yu koy firndeel yoo xam ne moo koy wane ñoom fi ñu tegoon sunna. Bi ci njëkk mooy lu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam masaan digle duñ ci yeexe, dañuy gaaw def ko ci saasa. Muhaajiruun yi bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee dañoo war a gàddaay dem Madina, dañoo daldi takk seeni bagage dem ca Makka, fa la seeni alal nekkoon, seeni njaboot nekk fa, ñu daldi takk seeni bagage. Ay fan yu néew daanaka Makka kenn desatu fa, ñu bari dem foo xam ne ñu ngi fay ñëw, ñu ngi fay soog a yegsi, xamuñu fa kenn. Bi ñu soppee xibla bi, yonente bi sallallahu alayhi wasallam suñ boroom wax yu ko ne ko xibla bi soppi nañ ko léegi, nekkatul baytul maqdis, waaye ci kaaba gi la ñuy féete. Am na ñoo xam ne biñ leen koy wax xibaar bi ñu ngi ci biir julli gi, am ko ñëw ne leen yonente bi sallallahu alayhi wasallam wàccee nañ ci moom alquran ne xibla bi soppi nañ ko. Dañoo wëlbatiku ci saasa ci biir julli gi, dañoo wëlbatiku ci saasa jublu xibla, jublu kaaba gi. Waxuñ ne nañ bàyyi ba julli ba pare, wala julli gi moom bokku ci moom, wala dañuy xaar ba ci kanam. Déedéet, ci saasa rek lañu wëlbatiku. Bi ñu xaraamalee sàngara, ndax sàngara lislaam bi mu ñëwee nekkul ne dafa ñëw rek dal ne sàngara araam, dafa jaar ak ñoom ay étape. Suñ boroom wax ci aaya ne sàngara kat bàkkaar bu mag mi ngi ci, donte am na njariñ, waaye bàkkaar bu mag mi ngi ci, bàkkaar bi ëpp sax njariñ. Bi mu waxee loolu am na ñu bàyyi, am na ñu wàññi. Suñ boroom dellusiwaat wàccee ab aaya daal ne bu leen jege wala bu leen màndi fekk yéen a ngi, bu leen julli fekk yéen a ngi màndi. Maanaam bu julli jotee moom waxtu julli yi bu leen ci naana ci sàngara ba seeni xel di dem, ndax doo leen xamante loo leen di julli. Kon fi mu toll nii araamal nañ ko su fekkente ne yaa ngi bëgg a dem ci julli. Waaye ñu dem ba ca kanam nag suñu borom wàccee aaya nag xaraamal ko définitivement. Yaa ayyuha alladina amanu innama alxamru wal maysiru wal ansaabu wal azlaamu rijsun min amali shaytaan. Ba aaya boobu wàccee rek saxaaba yi dégg ko, dañoo toj seeni ndabi sàngara yi ñu yoroon. Képp ko yoroon dara loo xam ne am na sàngara da koo toj, da koo tuur. Nee nañ boobu mbedd Madina yi mi ngi walangaan ci sàngara, maanaam sàngara si di walangaan ci mbeddi Madina yi. Amul kenn ku ci wax ne lii moom biteel bi moom dama koy garder ba mu jeex, su ko defee ma soog a commencé appliquer. Déedéet, ku nekk la nga yoroon da nga koo tuur ci saas. Abu Bakar bokk na ci lim daan wax mooy nee na man duma bàyyi dara loo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam daf ko daan def lu dul ne dama koy def, ndax damay ragal man Abu Bakar su ma bàyyee dara ci lim daan digle ma jeng. Moom Abu Bakar moom mooy wax loolu, nee na moom day ragal su bàyyee dara rek loo xam ne yonente bi daf ko daan def mu jeng, xolam jeng. Loolu Abu Bakar moo koy wax, kon keneen ku dul Abu Bakar lan la war a wax? Umar ibn al-Khattab bi mu ñëwee ci xajarul aswad bi nekk ci kaaba gi, mu fóon ko. Ñu ko fóonee dana ko yow xajarul aswad, xam naa ne xeer kese nga, ab xeer dong nga, doo jariñ doo lor. Li tax ma lay fóon nag mooy damaa gis yonente bi sallallahu alayhi wasallam di la fóon, moo tax ma fóon. Loolu kese la, amul benn explication ci fóon gi ma lay fóon lu dul lool.
Damaa gis yonente bi sallallahu alayhi wasallam mi Yàlla yónni mu ñëw bi muy aj wala buy umra, mu agsi ba ci xajarul aswad bi foon ko, looloo tax ma lay foon. Waaye foonuma la ngir damaa jàpp ne yow xajarul aswad, yow xeer wi, dangaa am loo mën a jariñ wala dangaa am loo mën a lor. Déedéet. Kon ñoom yonente bi sallallahu alayhi wasallam ñoom dalaan def rek ñoom ñu def. Bokk na ci ni liy wane màggal guñ màggaloon sunna yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak dayoo biñ ko tegoon, mooy képp ku ko daan diingat wala di indi see xalaat di ko teg ci kaw sunna, dañuy tar ci sa kaw. Salim day nettali ne Abdullah ibn Omar dafa mas a nettali ne dégg na yonente bi sallallahu alayhi wasallam di wax ne bu leen tere jigéen ñi ñuy dem ci jàkka ya, bu leen tàggoo ne dañuy dem ci jàkka ya, bu leen leen tere. Bilaal ibn Abdullah, doomu Abdullah muy Bilaal, Abdullah ibn Omar dafa amoon doom bu tudd Bilaal, ne wallahi la namnaahunna, waat naa ci Yàlla ne dinañ leen tere. Mu ne ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na bu leen tere, moom mu ne waat naa ne dinañ leen tere. Abdullah mer, wax ko wax yoo xam ne nee nañ mësu ko wax kenn ci kàddu yu tar, ci kàddu yu dëgër, ne ko yow manaan la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, yow nga naan wallahi la namnaahunna, ñu wallahi dinaa leen tere, daal koy mere. Naka noonu Qataada wala Abu Qataada al Adawi day nettali ne mas nañoo dugg ci Imran ibn Husayn, benn saxaabi ci saxaabi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbooloo lañ woon, am na ku ñu àndaloon ku naan Bushayr ibn Kaab. Nee na Imran ibn Husayn di ñu nettali ab xadis ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne alxayaau xayrun kullu, ne kersa day léppam yiw la, kersa léppam yiw la. Waa ji toogoon foofu mu Bushayr ibn Kaab daan ne ko ah, waaye ñun day liir nañ ci ay téere ne moom yiw mi am na ci loo xam ne yiw la, waaye am na ci loo xam ne nag yambar la ak faiblesse la. Loolu moom liir naa ko ci ay téere. Imran daal koy baamu xadis bi ne ko yonente bi laa la wax de, yonente bi nee na lépp yiw la. Bushayr daal di baamuwaat loolu, daal ne ko ah, man liir naa ci ay téere yu jiitu, ay téere yi sagesse yoo xam ne ci wàllu sagesse lay wax ne lépp du yiw, am na ci loo xam ne faiblesse la ci kersa. Nee na Imran dafa mer ba bët yi xonq, ne ko yow ma lay wax yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na nga naan liir naa téere sàngam ak téere sàngam. Yenn saa yi da ngay wax nit ko naan ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na, mu naan waaw nag, waaye diw nag ci benn téereem mi ngi wax nangam, wala science mi ngi wax nangam. Lan mooy science? Yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na nga naan science wala naan diw sàngam, loolu julli du ko def. Nee na nit ñi sax ñoo doon mujj di dalal Imran ibn Husayn, naan ko dalal, ndax mer gu meroon ci waajooju wax ji mu wax. Loolu bëri na histoire yu mel noonu yu wane ne ñoom ñu fonkoon sunna yonente bi sallallahu alayhi wasallam lañu woon. Buñ daan nettali xadis sax da ngay gis ne màggal xadis, màggal wax yonente bi sallallahu alayhi wasallam daf daan feeñ ci ñoom. Daawuñ sax bëgg a wax yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na ba mu leer nañ, ndax ragal ne mën nañoo juum. Bu ñu waxee yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na ba noppi dañ naan mën naa am lii la wax, wala lu ko xaw a jege, wala lu ko xaw a nuru, ndax dañuy bañ ne li ñu wax nii xañ na yonente bi waxut loolu exactement, te mën naa am ñu juum ci am luñ soppi. Moo tax dañ naan yaakaar nañ ne nii la ko waxee, wala lu xaw a jege lii la ko waxee. Al imaam Malik moom bokk na, yeggoon na ci fonk xadis. Moom bu masaan génn wala bu masaan bëgg a génn di nettali ji xadis, day jàpp, sol mbubbam yi gën a rafet, sol mbaxana, peñe sikkiñam. Nee na suñ ko waxee ne ko lii yépp lii ngay def lan la, lu ko waral, mu daan ne dama waggar, dama jox cër xadis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Tomb bi nga xam ne moo ci topp mooy leeral nag lu jëm ci ilmul xadis, muy xam-xamu xadis, xam-xam bi nga xam ne moo ànd ak xadis. Te xam-xam boobu moom mooy sàmm xadis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba kenn du ci sos loo xam ne bokku ci, kenn du ci dugal loo xam ne bokku ci. Nekkul ne Kum neex rek day jóg rek daal ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na, daal koy boole ci biir wax yonente bi sallallahu alayhi wasallam, mu daal di jàll. Déedéet, demewul noonu. Dafa am ñoo xam ne suñ boroom daf leen a tàggat, ñu nekk ñoo xam ne ay kàngam lañ, seen dund gi yépp ñu passé ko ci xadis, di càmbar ak di saytu xadis bu wér ak xadis bu wérul. Ñooñu xaj na ci kanam tuuti dinañ indi gën a leeral coono yi nga xam ne moom lañ def ci xadis, coono yiñ ci def ak liñ ci def ngir xadis yonente bi sallallahu alayhi wasallam mën a ñoŋ, mën a ñoŋ. Nga xam ne suñ xel day dal buñ ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na, suñ xel day dal ne xadis bi xadis bu wérul, wala boog ñu xam ne xadis bi xadis bu wérul la. Ñoom ñoo ci def coono boo xam ne coono bu mucc ayib la. Noonu lislaam yi sax nga xam ne duñ ay jullit seede nañ ko, seede nañ ko. Ñi nga xam ne ay yéefar lañ di gëstu ci xam-xamu xadis seede nañ ne xam-xam bii di xam-xamu xadis amul xam-xam bu ni mel ci wàllu sewaay, ni mu amee diqa, ni mu nekkee loo xam ne kenn mënul të prox ndollu ba sosal yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax ca boroom xam-xam yi duñ ko détecté. Dafa mel ni ay détecteur lañ amoon loo yoo xam ne lépp lu waay indi di ko askane yonente bi sallallahu alayhi wasallam, dinañ xam ne lii waxam la wala bokku ci, dinañ xam ne lii ci wax yonente bi sallallahu alayhi wasallam la wala bokku ci. Sunna nag ban wàccuwaay la am ci biir alquranu karim? Alquranu karim ban wàccuwaay la jox sunna? Alimaam Ahmad nee na ubbi naa mushaf bi xool ci, ma gis ne Yàlla digle na ñu topp yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci lu ëpp 33 fois ci biir alquran yoo xam ne suñ boroom day wax ne topp leen yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Yenn saa yi mu wax ko ci ne dañ ko war a gëm, yaa ayyuha alladina amanu aminu billahi wa rasuli, gëm leen Yàlla ak yonenteem. Yenn saa yi mu ñëw di wax ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam mooy leeral téere bi, wa anzalna ilayka dhikra li tubayyina linnaas wa ma anzalna alayka alkitaba illa li tubayyina lahum alladi ixtalafu fi. Yenn saa yi mu ñëw ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam mooy seen roykaay, laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana. Yenn saa yi mu ñëw ne topp leen ko, qul atiu llaha wa atiu rasul, yaa ayyuha alladina amanu atiu llaha wa atiu rasul. Kon alquranu karim ñëwee na nu nekk di wax ne nan topp yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Ca loolu képp ku ne xam na ne jubluwu ci topp leen alquran, topp leen yonente bi sallallahu alayhi wasallam bokk topp leen alquran, ndax alquran moom mi ngi fi. Su fekkoonte woon ne topp leen alquran dong la Yàlla bëgg a wax, kon mën na koo wax ba mu leer nañ ne leen ne jullit ñi yem leen ci alquran kese. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam li nga xam ne moom lay wax ak moom lay def ak seen yoon nekku ci yéen, alquran dong laa leen toppaloo, déedéet. Waaye dafa bëgg ñu topp ko moom, moom mi Yàlla yónni boole kook alquran bi, dafa ne topp leen ko moom. Kon mooy kon topp leen lépp lu mu wax, même bu fekkente ne li mu wax nekkul ci biir alquran, loola maa ko ko wax loo. Même bu fekkente ne lim def mënu ubbi ab aaya yam ci yax bi koy tegtale, waaye lim def noonu maa ko ko digal, maa ko ko sant. Man yuti rasula faqad ataa Allah, képp ku topp yonent bi topp nga Yàlla, loolu Yàllaa ko wax. Kon naka la ay nit di ñëwee di naan boo toppee yonent bi sallallahu alayhi wasallam bokkaale nga, ne loolu bokkaale la, ndax suñ borom subhanahu wa taala dong la ñu war a topp. Te Yàlla moo wax ci alquran ne topp leen Yàlla akub yonente, atiu llaha wa atiu rasul. Ay aaya yu leer naññ yoo xam ne day digle ñu topp sunna yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Wax ne fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasul. Soo leen xëccoowee ci dara, ngeen wuute ci dara, na ngeen ko delloo ci Yàlla akub yonenteem. Li ñu koy delloo ci Yàlla mooy alquranu karim, li ñuy delloowee ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam mooy delloo ko ci sunna. Sunna ban wàccuwaay la am ci xadiis yi? Ci biir xadiis am na xadiis yu bari yu ñëw di wax ne dañoo war a topp sunna yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Alaykum bi sunnati wa sunnati alxulafa arrachidin, man ataani faqad ataa Allah. Yonente bi nee na képp ku ma topp, topp nga Yàlla. Yonente bi li ñu xamal ne sunnaam yi waxyu la, du ay xalaati boppam, waaye waxyu la bu ko Yàlla di waxyu. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na ala inni utiitu alqurana wa mislahu maa, Yàlla daf maa jox alquran, jox ma lu mel ni moom, lu nuroog moom.
Mooy sunna. Daan ne alaa yushiku rajulun shabaanu ala arikatihi. Nee na di nga gis jëmmi jamono waaju lekk ba suur, toog ci fauteuilam naan aleykum bi hada alquran, yem leen ci alquran ji, fama wajadtum fihi min xalaalin fa axilluhu wa ma wajadtum fihi min xaraamin fa xarrimuhu. Yonente bi waxoon na ko lool. Nee na di nga gis benn waay bu toog noonu rek naan nañ yem ci téereb alquran bi, lépp loo xam ne alquran xaraamal na ko ngeen xaraamal ko, lu alquran daganal ngeen daganal ko, yem ci loolu képp. Yonente bi ne alaa wa innama xarama rasulullah misla ma xarama allah. Li yonente bi araamal mook li Yàlla araamal ñoo yem. Kon yonente bi salaa sallam waxoon na loolu bu yàgg ne dina am ñuy feeñ ci jamono ñuy wax yu mel noonu, naan nañ topp, nañ yem ci alquran képp, nga xam ne seeni bànneexu bakkan dong lañ bëgg a topp. Ndax boo nee yow doo jël sunna, mooy yow lu bari dañ ko bàyyi ci diini ji, lu bari dina dagan. Su ko defee dëgg-dëgg yow sa bànneexu bopp nga topp, waaye toppoo alquran karim. Sunna ñëw na di leeral ne sunna ci boppam lépp da cee nekk. Su yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa tegtale lépp, bépp yiw, comme ni ñu ko waxee woon ci njëlbeen, ne amul dara lu mu bàyyi. Abdurahman Ibnu Abd Rabbil Kaaba day nettali, nee na dugg naa ci jàkka ji, fekk fa Abdullah Ibnu Amr Ibnu al-Aas, jàkka ji nekk ci Kaaba gi. Nee na Abdullah Ibnu Amr toog ci keru Kaaba gi, nit ñi dajaloo ci moom. Nee na ma ñëw toog di déglu Abdullah Ibn Amr di ñu nettali ne benn bis nekkoon nañ ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci tukki, ñu dem ba benn bërëb ñu wàcc di noppalu, kenn ku nekk nekk ci sa yitte rek, am ko woote daan ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam woote na. Nee na ñu dajaloo ba ñëw ci moom, yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ñu innahu lam yakun nabiyun qabli illa kaana xaqan alayhi an yadulla ummatahu ala xayri ma yaclamuhu lahum wa yundirahum charra ma yaclamuhu lahum. Ne leen benn yonent ci yonente yi nga xam ne ñoo ma jiitu, amul kenn ku ci Yàlla yónni lu dul ne dafa war ci moom mu tegtal xeetam lépp loo xam ne xam na ko ci yiw, ci lu baax. Amul dara lu mu war a nëbb xeetam ci loo xam ne lu baax la, waaye daf leen a war a wattanikuloo lépp lu mu xam ci ay, mu wattanikuloo ko xeetam. Mu leen xamal ne moom it def na loolu, lépp lu baax rek tegtal na ko xeet bi, lépp loo xam ne ñaawteef la wala aw ay la, wattanikuloo na ko xeet bi. Salmaanul Farisi, ab yahud dafa ñëwoon, juif, ne ko yéen daal seen yonent bi jàngal na leen lépp, amul dara lu mu bàyyi, ba ni ñuy demee ci toilette sax daf leen koo jàngal. Salmaanul Farisi ne ko ajal, ne ko ah kay, waaw, lépp la ñu jàngal, bàyyiwul dara. Kon mooy wane kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam amul dara ci diine ji loolu lépp lu dul ne am na xam-xam bu mu fa jàngale. Saxaaba yi ak taabi'uun yi, sunna naka la meloon ci ñoom, ban wàccuwaay la amoon ci ñoom, liñ ci jot a wax bari na, waaye ñoom dañoo jàppoon ne sunna sharia la, ci diine ji la bokk. Lu yonente bi sallallahu alayhi wasallam masaan def, dañ koy def ca duñ xalaat, duñ xool lan moo tax yonente bi def ko, déedéet. Yonente bi mas naa takk jaaro or, ñépp saxaaba yépp takk ay jaaro or. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam dindi jaaro bi, takk jaaro xaalis, ñoom ñépp ñu dindi seeni jaaro or, takk jaaro xaalis. Ñoom ak ñoom lañ daan doxee, amuñu lu ñuy xalaat naan ko lan moo tax nga def lii, déedéet. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam julli na ba si yàgg summi ay dàllam, saxaaba yépp summi seeni dàll. Ba mu jullee ba pare daf leen wax ne li tax ma summi ko mooy Jibril moo ma wan, moo ma ne dàll yi ma sol am na sobe, moo tax ma summi ko, loolu kese la. Waaye ñoom moom, ñoom seen yoon newul ci lool. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam summi na ay dàllam, ñu summi seeni dàll. Ñoom noonu daan doxe. Kon moom mooy ki nga xam ne noonu lañ koy toppee, mooy mën ngaa takk say bët ne ko wommat ma, mu lay wommat. Moo tax noonu la Awzaa'i doon wax, naduuru maa sunnati xaytu daara, maanaam fu ñu sunna diri ñu diree ko foofu, fu ñu sunna diri ñu jëm fa. Moom loolu la doon wax.
Du caagante ne nag da ngay wax naan fu la diw sàngam di nga jëm, comme ñenn ñi niñ koy waxee ne boo amee koo xam ne moo lay guider ci yoon, moo lay tegtal yoon, da ngay mel ne néew ci kanamam. Déedéet, doo mel ne néew ci kanamam. Loolu yonente bi sallallahu alayhi wasallam dong moo ko jag, mooy lim lay wax ak lim lay digal, doo ci am loo ci xalaat, doo am looy xool. Ibnu Xuzayma nee na Ahmad ibnu Nasr nekkoon kenn ci borom xam-xam yi, dafa nettali woon benn xadis. Ibnu Xuzayma ne ko ndax xadis bi di nga ko jël, xadis bi gëm nga ko? Mu ne ko yow xanaa wéroo, xanaa da nga gis ma takk ci sama ndigg ceinture yooyu nga xam ne moom la chrétien yi di takk, moom la labbe yi di takk, xanaa da ngaa gis ma takk ci, man ma takk ci ba nga jàppee ma yéefar boo xam ne da nga naan ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na, naan ko ba xam gëm nga ko wala di nga ko jël. Ne ko kenn du wax ab jullit naan ko cib xadis bu wér naan ko ba xam da nga koy jël. Nee na li nga koy laaj kay mooy ba xam wér na wala wérul. Bu ne la wér na rek da nga koy jël, da nga ko war a jël, da nga ko war a gëm. Ak ku ko mën a wuute nag, ak ku mën a wuuteeg xadis. Ibnu Xajar bi doon na ko wax, nee na xadis bu xasee ba wér, wax ji bu xasee ba wér ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, kenn du wax ne lan moo tax diw sàngam defu ko, lan moo tax diw sàngam xamu ko woon. Nee na yooyu yëpp kenn du ko wax, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam rek lañu topp. Yan coona la saxaaba yi doon def ak taabi'uun yi ngir mën a sàmm sunna, ngir mën ko sàmm ba mu yegsi ci ñun? Sunna niñ ko xamee ay wax la, yonente bi daf daan wax, saxaaba yi di dégg, te kenn ku ne xam na ne wax lu jamono di gën a dem, wax jooju mën naa soppiku, ay nit mën nañ koo changer, ñaxas mën na cee dugg. Kon naka lañ def ba sunna soosu yegsi ci ñun te dara soppeekuwu ci? Loolu coono bu rëy rëy la boo xam ne def nañ ko, tàmbale ko ci saxaaba yi niñ xëre woon ci déglu xadiis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Umar ibn al-Xattaab nee na moom daf daan awante moom ak benn ansaar yi, bu tayee moom day xëy ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam déglu xadiis, ansaar yi bi dem liggéeyi. Bu ñu wàccee li mu dégg ci xadiis mu nettali ko ansaar yi bi ne ko tey kat lii la yonente bi wax ak lii ak lii. Bu ñu xëyee moom mu dem liggéey, ansaar yi bi ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam déglu xadiis, bu wàccee ne ko tey lii la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Kon nee na moom noonu la daan def, dafa daan awante. Abu Hurayra moom nee na moom dafa daan takkoog yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, daawu tàqalikoo moom. Moom doyoon na ko rek na am lu mu lekk tuuti rek ba suur. Ndax Abu Hurayra am na ñu ko doon wax loolu naan ko yow say xadis daa bari. Moo tax mu wax leen nag, mu expliquer leen ne leen nag yéen a ngi wax naan aksara Abu Hurayra, Abu Hurayra li muy nettali bari na, li muy nettali bari na. Il faut ma wax leen lan moo waral lool. Man dama daan takkoog yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, daaw ma jaay, daaw ma yoruma ay tool. Mu ne moo sama mbokk yi muhaajiruun ak ansaar yi ñu ci bari dañoo nekkoon ci seen liggéey, man nag yooyu yëpp amuma ko woon, moom rek laa doon topp, moom fu mu dugg ma dugg fa. Nee na moo tax ma teewee loo xam ne teewe wuñ ko, mokkal loo xam ne mokkaluñ ko. Ànd ak loolu yonente bi sallallahu alayhi wasallam bi mu gisee xëram gi mu xër ci xadiis daf koo ñaanal lu mu mokkalati du ko fàtte. Waaye daawuñu yem ci dégg xadiis noonu rek di ko mokkal, waaye dañ daan bind. Bind amoon na ci jamono yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Abdullah ibn Amr daana bind. Yonente bi mas naa xutba ba noppi, benn waaye daan ne bindal leen ma xutba bi. Yonente bi ne bindal leen ko, uktubu li abi Shah. Abu Bakr daana bind ay xadis, bind na xadis boo xam ne mbirum lu aju ci azaka moo ci aju, mu yónnee ko. Ali ibn Abi Talib am na fu mu daan bindee xadis. Bañ ko laajee ne ko ndax yéen waa kër yonente bi, yonente bi dafa am lu mu leen jagleel xaas, da ngeen a am xaas. Xam ngeen xaas? Am na ñuy wax ne dañoo am xaas, dañuy gis ku naan ñun dañoo am xaas, maanaam dañoo am jagle, nangam ak nangam dañu koo teggil, nangam ak nangam dañu koo teggil. Dafa am ñu ñëw di laaj yoon, di laaj Ali ibn Abi Talib loolu, Ne ko ndaxam yéen waa kër yonente bi, yéen ñi bokk ci famille yonente bi, dafa am xaas bu mu leen jagleel boo xam ne waxu ko ci pénc bi, yéen rek la koy jox ci suuf. Baatin di ngeen am baatin boo xam ne ci suuf la leen koy jox. Ali ibn Abi Talib ne leen déedéet, amuñu benn baatin. Dégg-dégg gu ñuy am ci alquran, dégg-dégg goo xam ne kenn ku nekk mën na koo am ci alquran, loola moom lañ am, te loolu moom la ñëpp am. Kenn ku nekk Yàlla dina ko may cim xelam ay dégg-dégg yoo xam ne mën na ko am ci aaya, mën na koo am ci biir alquranu karim. Ne ko ak lii ma yor nga xam ne dama koo bind muy mu nekk ay xadis, muy xadis yoo xam ne ñëpp yor nañ ko, du moom kese moo ko yor. Wax ko xadis yoo xam ne du xadis yoo xam ne ay xadis yi secret. Kon loolu amul ci diine, maanaam loo xam ne dañ naan kii waru koo xam, ñii rek ñoo koy xam, ñii waruñ koo xam. Loolu kañ lay am? Mooy ñu bañ a wax nit dara ci diine ndax lan? Yaakaar ne xelam du ko mën a comprendre. Waaye loolu kenn du ko nëbb, mi ngi ci téere yi. Waaye suñ koy joxee nag duñ ko jox ñëpp, duñ ko jox ñëpp, ndax ñëpp mënuñoo déggandoo lépp, mënuñoo comprendre lépp. Da ngay jàng am sa foo xam ne sa niveau foofu la toll, ñu lay jox lu tolloog sa niveau, ñu lay jox lu tolloog sa niveau, ba keroog ngay mën a ban lay mën a jox xam-xam lépp, ngay mën a dégg lépp te doo ci am benn jafe-jafe. Loolu lañ jublu ci ne yenn saa yi ñu am yenn ci xam-xam yi kenn du ko wax ci mbooloo mi ñëpp di ko dégg, ndax li ñuy ragal mooy mu am ñoo xam ne seeni niveau yeggagut foofu ba mu indil leen ay lënt-lënt. Waaye kenn jublu ci ne xam-xam boobu baatin la boo xam ne da ngay am fooy jaar, am looy liggéey, am looy def, ñu soxla koo sol. Déedéet, bu amee boo demee ba am niveau rek ba jàng di nga ko xam, ñu wax la ko. Loolu lañ ci jublu. Kon ñu arrêté incha allah bu jullee ba pare mën a continuer. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Kon mbokk yi, dañuy wëyal ci waxtaan wi fi ñu yemoon ci tomb saxaaba yi ak taabi'uun yi, nu ñu doon wattoo xadiis yi, nu ñu doon sàmmee xadiis yi ci bind guñ ko daan bind, mokkal guñ ko daan mokkal ba mu yegsi ci ñun. Lu tax ñuy wax ci tomb boobu mooy ñu bari ñi sànni xeer xadiis, ñu bari ñi jam xadiis, lënt-lënt yi ñu indi mooy xadiis ay nettali la yoo xam ne ay wax la, diw nee na, diw nee na, diw nee na. Loolu nekkul lu fiable, nekkul lu wóor daal luñ mën a sukkandiku. Ñu bëgg a jël xadiis dugal ko ci nettali yi ñuy nettali ca mu jiitu, nga xam ne doo mën a xam ba xam wér na wala wérut. Amul fenn fu ñu mën a nattee ne lii wér na wala wérut. Moo tax ñu bëgg a, moo tax ñu wax ne ñu leer, ñuy leeral ne xadis bokkut ak wax yooyu, bokkut ak nettali yooyu. Waaye xadis dafa am liggéey bu ci boroom xam-xam yi liggéey boo xam ne liggéey bu am rigueur la, liggéey boo xam ne liggéey bu xam-xame la, bu scientifique la sax, bu xam-xame boo xam ne amul dara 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 luñ mën a jamee xadis ba ne fii boroom xam xadis dañ koo fàtte. Ay nit mën nañ cee jaare ba sosal yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Fépp fu nit mën a jaar pour sosal yonente bi sallallahu alayhi wasallam rek fàtt nañ bunt boobu, amul benn bunt bu nit mën a jaar. Moo tax ñu tàmbalee ci historique u xadis niñ ko toxalee jëlee ko ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam ba mu yegsi ci ñun, yegsi ci ay téere yoo xam ne da ngay tijji téere bi gis ñu ne la yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na, yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na. Nan la yegsee foofu? Ñu wax ne la bind amoon na ci jamono yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Am na ñu bari ñu koy weddi ne bind amul woon.
Jamono yonente bi kenn bindul woon dara, dañoo jékki-jékki rek Buxaari yi daal di jékki-jékki rek daal ne am naa ay xadis. Déedéet, bind amoon na ci jamono yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Tuddal naa la saxaaba yu daan bind yu bari, waaye am na yeneen i saxaaba yoo xam ne sax tudduñ leen, mel ne Zayd ibn Arqam, ku mel ne Usayd ibn Xudayr ak yeneen i saxaaba, ku mel ne Abu Hurayra sax moom ci boppam daana bind. Abdullah ibn Amr daf doon wax ne, wala Abu Hurayra daf doon wax ne Abdullah ibn Amr doon moomu ëppale ay xadiis, ndax moom daf daan bind ca man daaw ma bind, waaye ginnaaw gi moom doon na bind. Kon bind amoon na. Bind moomu nag, muy bind moomu saxaaba yi doon bind, moom lañ transmettre masse bi topp ci ñoom, génération bi topp ci ñoom, ca mooy taabi'un. Ñoom it ci seen jamono la bind gën a tasaaroo nag, mbind mi gën a yaatu, ba Omar ibn Abdul Aziz joxe ndigal bi mu nekkee xalifa, wala boog bi mu nekkee gouverneur ci Madina, mu jox ndigal benn boroom xam-xam bu nekk Madina ne ko xoolal xadiis yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yi nga bind ko, ndax damay ragal xam-xam ruus ca boroom xam-xam yaa ngi faatu. Xoolal xadiis yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nga bind ko. Foofu mooy fi ñu njëkk a tàmbalee di dajale xadiis nag, ndax bu njëkk ba kenn ku nekk dafa daan bindal boppam rek te waaye nag bi ndigal li jibee ci lañ commencé nag di dajale xadiis nag, di ko dajale ci benn bërëb. Zuhri naka noonu, Muhammad ibn Shihab Zuhri moom it mu dajale ay xadiis ci ndigalu Omar ibn Abdul Aziz moom. Ginnaaw gi nag ñu commencé nag di bind bind moo xam ne dañ koy organiser, jël ay xadiis yi wax ci buntu sàngam bind ko, def ko ci benn bërëb, xadiis yi wax ci buntu sàngam def ko ci benn bërëb. Loolu teel naa am. Al imam Malik bind Muwatta, Ibnu Jurayj bind ci, Ibnu Abi Zi'b, Abdullah ibn Mubarak bind téere, Maamar naka noonu. Ñoom ñëpp ñu commencé di bind téere ci xadiis. Waaye téere yooyu ñuy bind ci xadiis duñ jekki-jekki rek daana yonente bi nee na, déedéet, dañuy indi seen chaîne de transmission, chaîne bi nga xam ne moo leen di jokkale yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Diw nee na ma, diw nee na ma, yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na ma. Bépp chaîne boo xam ne am na dog nga ne diw nee na, ñu xool diw moomu fekk dundut ci jamono yonente bi sallallahu alayhi wasallam, mu naan yonente bi nee na, duñ ko jël, ndax dañ naan am na ci digg bi koo xam ne nekku fi. Il faut chaîne bi day jokkaloo. Saa boo nee diw nee na ma, day fekk kooku yéen ñaar ngeen bokk jamono, nga dégg ci moom, ñu soog a mën a nangu sa xadis. Kon xadis bi dañ ko doon topp di ko saytu. Ci ginnaaw ci ñetteelu siècle bi nag ci la téere yi commencé gën a bari nag. Siècle boobu mooy siècle bi nga xam ne ci lañ bind lu baree bari nag ci xadis. Ñu commencé saxiixul Buxaari yi ñëw, saxiixa Muslim, sunan Abu Daawud, téere yooyu commencé feeñ, musnad al imam Ahmad. Bokk na ci nin daan sàmmee xadis, coono yiñ ci daj ci sàmm xadis mooy tukki yi ñu daan tukki, ay tukki yu sori yoo xam ne dañ daan tukki ngir ab benn xadis képp. Te tukki ngir sàkku xam-xam dafa am cosaan ci diine, dafa am cosaan. Liy cosaanam mooy tukki Muusa, yonente Yàlla Muusa, tukki ba mu tukki woon dem ca Xadar ngir sàkku xam-xam, rihla fi talabil ilm. Waaye ci jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam it ci la saxaaba yi doon commencé doon tukki ñoom it ngir sàkku xam-xam. Uqbatu bnul Xaaris mas naa takk as ndaw. Bi mu takkee ndaw si, am jigéen gu ñëw ne ko yéen ñaar ñëpp nàmpal naa leen, yow ki nga takk, yéen ñaar ñëpp nàmpal naa leen. Uqbatu bnul Xaaris boobu mi woon Màkka. Nan la def? Dafa jël gileemam, war gileemam, jubali Madina. Ñaata kilomètre? Ay 400 nangam kilomètre, ngir laaj loolu rek. Masala boobu la bëggoon laaj yonente bi saa sallam. Boobu yonente bi ngi dund. Boobu gileem diggante Makka ak Madina ay fan la. Mu ak ci yonente bi salaa sallam laaj ko ne ko man kat damaa amoon sama soxna yoon ak jigéen ñëw ne ma yéen ñaar ñëpp nàmpal naa leen.
Mu ne ko comme wax na ko rek moom jeex na, da ngeen di tàqali ko. Noonu la delluwaatee tàqali ko ak ndaw soosu. Ndax bu fekkente ne ñaar kenn da leen a nàmpal, koo xam ne yéen a bokk nàmpaloo, kooku sa sœur waroo ko takk. Jaabir ibn Abdillah jóge na Madina dem Sham, jóge Madina dem Syrie, ay kilomètres, centaine de kilomètres, ngir dégg ci moom benn xadis. Ba mu déggee ci moom xadis bi, ndax daa wax damay fanaan ba suba wala damay yendu? Déedéet, daa wëlbatikuwaat Madina ngir delluwaat Madina. Benn xadis dong la bëggoon dégg. Naka noonu Abu Ayyub jóge na Madina dem Misra, dem Égypte, diggante Madina ak Égypte mu toll nii kenn xamul ay kilomètres yu bare bare bare. Te bu ñuy wax diw tukki na jóge fii dem fee, nekkul ne oto lay dugg wala avion, déedéet, gileem lay war wala waruwaay yooyu nga xam ne moo amoon seen jamono, daaba yooyu, gileem wala fas wala yu demee noonu. Ba mu demee ci Uqbatu ibn Amir, nekkul ne dafa doon dégg xadis boo xam ne mosu koo dégg, waaye dafa dem, dañ ko wax ne ko xadis bii Uqbatu ibn Amir dégg na ko ci Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Muy dem ngir wóoral ni ko xadis bi ba xam ni mu ko mokkalee noonu la. Moom xadis bi mokkal na ko, waaye dafa bëgg a xam ba xam ni mu ko mokkalee noonu la wala juum na ci wala juumu ci. Ñu ne ko Uqbatu ibn Amir ci Égypte moom xam na xadis bi, mu jël gëléemam dem ci Uqbatu ibn Amir ci xadis buy wax ci satrul muslim, ci nu ñu war a suturaalee ab jullit, man satara musliman. Ba mu déggee ci moom xadis bi, ne ko bis, ne ko maa ngay dellu, daal di delluwaat. Kon noonu lañ meloon ñoom saxaaba yi. Taabi'uun yi tamit ñëw, ñu toppoon ci saxaaba yi, ñoom it noonu lañ daan tukkee. Saïd ibnu Musayyib wax na ko, nee na benn xadis dong dinaa ci dox ay guddee ki bëccëg ngir sàkku benn xadis képp. Abul Aliya nee na daana nekk Basra fële ci Irak, am ñu jóge Madina ñëw di ñu nettali naan ñu Omar ibn al-Khattab nee na loolu du ñu doy, dañuy laxas dellu ba Madina dégg ko ci Omar ibn al-Khattab ci boppam. Waaye léegi boo nee nit sax demal sàkku bi xam-xam, mu ne xaar ma kal ko ci live, am na danañ ko live wala mi ngi ci internet bi, après naa ko dégluwaat. Du ko jaral mu dox benn jéego ngir sàkku ci xam-xam, du ko jaral mu dox benn jéego ngir sàkku ci xam-xam. Loolu wuute naag lool ñii nga xam ne moom ay kilomètres dañ daan dagg ngir sàkku xam-xam. Dinañ ci tudd histoire Abu Hatim rahimahullah, bokkoon ci kàngamu muhaddisuun, ci ñi ñu doon saytu xadis. Doomam mooy nettali, doomam bind na benn téere bu tudd al jarh wa taadil, di ci wax ñi nga xam ne ñoom la ñuy nangu seen xadis ak ñi nga xam ne deesuñ nangu seen xadis. Ñooñu la ciy résumé, ñooñu la ciy bind. Mu wax, muy nettali baayam li mu daj ci coono ci sàkku xam-xam. Nee na baayam moo koy nettali ne ko bi ma njëkkee génn di sàkku ci xam-xam, génn sama dëkk, dëkk bi naan ar ray la dëkkoon. Nee na def na ci àll bi 7 ans doog a ñëwaat. Bi njëkkee génn def na ci àll bi 7 ans. 7 ans yooyu nee na mi ngi doon compter lim doon dox ci tànkam. Mu compter compter ba mu ëpp alfu farsax. Xam nga alfu farsax mooy lan? Farsax, benn farsax mooy lan? Benn farsax mooy 5 kilos, 5 kilomètres mooy benn farsax. Nee na am na ci 5 kilomètres yooyu am na ci 1000, 1000, presque 5000 kilomètres. Nee na bi mu amee 5000 kilomètres la bàyyee compter. 5000 kilomètres yooyu nee na lépp dox la ci tànk. Maa mashaytu ala qadami, lépp ci tànk la ko dox. Nee na ñaata yoon la dugg Kuufa, génnee Kuufa dugg Bagdaad, loolu xamul ñaata yoon la. Jóge Màkka dem Madina xawma ñaata yoon. Jóge Bahrayn dem Salaa, jóge Salaa dem Misra, jóge Misra dem Ramla. Bu ñu ko doon lim fii du jeex. Tur yim tudd, turu dëkk yim tudd fii, dëkk bu nekk mu dugg fa ngir lan? Ngir déglu xadis, ngir sàkku xadis ak di bind. Nee na tukki yooyu yépp, loolu mooy tukkeem bu njëkk. Tukki yooyu mu tudd, loolu tukkeem bu njëkk dong la.
Ca 7 ans la, diirub 7 ans la ko def, te nee na boobu 20 ans la am. Wa ana Ibnu 20 sana, maa ngi am 20 ans. Boobu mooy sama tukki bu njëkk, 7 ans laa def ci àll, fu ne ma dugg fa. Lu ëpp 6000 kilomètres, 6000 kilomètres dox na ko ci tànkam. Kon mooy wane ne kon ñii Yàlla da leen a tàggatoo ngir ñu sàmm xadis. Mu am benn waay day toog rek nag naan ataaya, teg ubbe xadis bi, ñu ne ko xadis bi wér la, mu naan wérut, sama xel nangu deful, jàpp ne moom mën naa rivalité ak ñii nga xam ne ñooy muhaddisuun yi. Muhaddisuun yi suñu waxee wér na, moom mu ne wérut, suñu waxee wérut, mu ne wér na. Teg ko ci xelam, daan ne mbiri xel la rek, analyser, da ngay analyser rek. Déedéet, mbiru xadis dooy analyser képp. Xam-xam bu mu ci mën a doon, ñi ci spécialisé wu ñoo ci war a wax. Liñ ci wax ñoom mooy liy dëgg. Loolu ci lépp la, ñépp ko nangul, ñépp. Ci diine rek la nanguwul lool. Boo feebaree, nit ñi danaa la demal ci médecin. Bu la médecin bi waxee jëlal garab gi, doo ko wax naan ko foo ko teg, lan mooy say preuve. Da ngay jël rek commencé naan. Bu la waxee naanal benn suba, ngoon nga naan benn, doo ko wax lan, pourquoi suba benn, ngoon benn, jox ma preuve. Ndax da ngeen wax lu médecin yi lool? Déedéet. Ndax da ngay xam ne kii jàng na ko, xam na li muy wax. Est-ce que mën naa juum wala mënta juum? Mën naa juum, waaye sa xel day dal ci ne li mu wax ni kat moom lu mu jàng la, lu mu xam la. Même bu dee mën naa juum sax, pourcentage bu néew la ngir mu juum ci. Naka noonu tamit xadis noonu la mel. Dëgg la, ki nettali xadis bi ñu wax ne wér na, mën naa am wérut ci dëgg-dëgg, mais suñ Borom subhanahu wa taala lim ñu sant mooy buñ defee effort, buñ jaaree fi ñu war a jaar ba saytu ko, ban ne lii wér na, ba boroom xam-xam xadis ne lii wér na, dañuy jàpp ne wér na. Ndax yow mi wax wérut, mënoo indi benn preuve buy wane wérut. Te ñoom ñi wax wér na, indi na la ay preuve ne la waa ji ko nettali wax na dëgg, waxkatu dëgg la, isnaad bi jokkaloo na, sart yi tax ñuy nangu xadis yépp mi ngi ci, kon wér na. Kon bu ne nangam wér na, xadis bi wér na, tekkiwut ne dañ ci am certitude bu leer naññi. Déedéet. Yàlla santuñu dong ñuy jëfe lu ñu am certitude. Nekkut ne lu ñu am certitude dong la ñu war a jëfe, waaye loo am certitude ak loo xam ne sa xel dal na ci, sa xel dal na ci, même boo ci amul certitude, loolu ci diine ji la bokk, da nga ko war a jëfe, da nga ko war a jëfe. Ndax suñ boroom bu ne bu leen kàccoor indilee xibaar, na ngeen ko saytu. Loolu li ñu ciy déggee mooy ku maanu bu leen indilee xibaar, na ngeen ko jël. Ndax ku maanu mënta juum? Ah, ku maanu mën naa juum, mën naa fàtte, waaye lu ci ëpp, lu ci ëpp muy ku maanu su indee xibaar, day fekk xibaar bu la boo xam ne xibaar bu wér. Moo tax Yàlla xam gim xam ne ku maanu mën naa juum ak mën naa jaxase, waaye teewul dane xibaaru kàccoor rek lañ leen sant ngeen saytu ko. Bokk na ci niñ daan sonnee ci sunna si mooy dañ daan ko réviser. Buñ jàngee xadis ba wàcc, dañ koy réviser. Abu Hurayra guddi gi ñetti xaaj la ko xaajoo. Benn xaaj bi da koy nelaw, benn xaaj bi mu julli ko, beneen xaaj bi mu muraajaa xadis di réviser. Ibnu Abbas wax ne dee leen réviser xadis balaa muy rëcc. Kon ñoom nekkul ne dañ daan dégg xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam, suñ paree dem seen yoon. Dañ ko daan toog di ko jàng ngir bañ di ko fàtte. Ismail Ibnu Raja daf daan dajale xale yi, bu génnee day dajale xale yi nekk ci école bi wala ñi nekk ci daara ji, di leen jàngal xadis yi ndax bañ koo fàtte. Xadis yi mu déggoon ci ay sëriñam, day ñëw di toog di leen ko wax, donte xale yi xamuñ ci dara, mais moom li mu ci jublu mooy ngir mu bañ a fàtte. Moo tax ñuy tudd sax al imam Muslim, al imam Muslim mi bind Saxiix Muslim, bokk na ci li tax sababu mu feebar ba génn àdduna mooy al imam Muslim dafa toogoon ci majlis boo xam ne, ci jotaay boo xam ne ñi ngi muraajaa xadis, ñi ngi muzaakara xadis. Xadis sàngam ku ko xam am ku wax ak ne xadis bi kii moo ko solo, kii moo ko solo. Ba ñu tudd benn xadis, al imam Muslim xamu ko, ñu laaj ko ko, xamu ko.
Loolu metti ko lool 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 lool, mu dellu këram, dal di tëj bunt bi, daal ne tey bu kenn dugg. Am ko ne ku nekk ci kër gi, kenn ci surga yi ne ko indil nañ ñu woon tàndarma, mu daal ne indi leen tàndarma ji. Ñu indi tàndarma ji teg ko, mu teg ko ci wetam, nekk sëgg ci téere yi di seet xadis boobu, di jël ci tàndarma ji di lekk, di sëgg ci téere bi, xam ne bàyyiwul xel te tàndarma dafa diis, mu lekk daanaka mu jeexal peñe tàndarma boobu ba fajar jot, mu nekk ci xadis boobu, nelawut guddi googu. Loolu moo ko jàpp ba mu feebar ba génn àdduna. Al imam Muslim rahimahullah. Bokk na ci liñ daan sàmmee sunna it mooy daawuñ bàyyi kenn di wax dara ca duñ ko laaj li nga wax nii, li nga waxal yonente bi nii foo ko jëlee. Képp ku masaan wax dara dañuy leerlu, dañ daan gëstu. Yenn saa yi sax dañuy testé boroom xam-xam bi ba xam mokkal na wala mokkul, ba xam fàtte na wala fàttewu. Qissab Umar ibn al-Khattab ak Abu Musa al-Ash'ari. Abu Musa al-Ash'ari ab saxaabi la, ñëw na ci Umar ibn al-Khattab fëgg. Umar ibn al-Khattab xañ na dégg ko, wala boog mi ngi nekkoon, mi ngi jàppoon wala dara. Ba mu yëgloo ñetti yoon dafa dellu. Umar ibn al-Khattab woolu ko ne ko yow dangaa yëglu ñetti yoon ci kër gi, kenn tijjulu la nga dellu, lu tax loolu? Mu ne ko damaa dégg yonante bi sallallahu alayhi wasallam ne boo yëgloo wala yëglu ñetti yoon nga ko war a def. Suñ la digalee nga dugg nga dugg, suñ la waxul dara dangaa war a dellu. Al istizaanu salaas, fa in udina laka wa illa farji. Wane assalaamu aleykum, wax ko ba mat ñetti yoon, kenn tontuwu la, dangaa war a dellu, waroo nekk di insister. Mu ne ko Omar ibn Xataab boobu xamul woon xadis boobu, ne ko dig ma indil ku la seedeel xadis bii foo ko jëlee. Te Omar ibn Xataab dafa xawoon a raglu, yenn saa yi moom da ciy boole sax duma bu fekkente ne kenn def na dara. Abu Musa Ashari jaaxle lool, dem ci mbooloom ansaar yi, fekk waa ansaar toog, mu ne leen Omar ibn Xataab moo ma wax nangam ak nangam. Ñoom ñu ne ñun ñëpp dégg nañ xadis boobu, xadis boobu xadis bu ñu xam la. Ki gën a ndaw ci ñun mooy ànd ak yow dem seedeel, muy Abu Saïd al-Xudri. Mu dem ci moom, ñoom ñaar, mu ne ko seede naa ne yonente bi moo wax lii. Mu ne ko Abu Musa, man tuumaalu ma la, nekkul ne dama laa tuumaal, xam naa ne yow ku jub nga, ku baax nga, waaye damay ragal am ñeneen ñuy ñëw di waxal yonente bi sallallahu alayhi wasallam, buñ gisee ma def la lii te yow saxaabi nga, kon ñoom ñu nekku saxaaba dinañ bàyyi xel bu baax ne képp ku waxal yonente bi sallallahu alayhi wasallam lu mu waxut dinañ am fuñ jaar ak moom. Waaye damaa bëggoon a wóorandiku rek, waaye tuumaalu ma sa wax sa maanute, ndax saxaaba yi ñoom ñëpp a maanu, amul kenn ku ci sosal yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Aïcha radiyallahu anha def na ko Abdullah ibn Amr ngir teste mokkalam. Dafa digal Urwa ne ko demal ci Abdullah ibn Amr nga dégg ci moom, nga jël ci moom xadiis. Urwa dem ci Abdullah ibn Amr, Abdullah ibn Amr nettali ko xadiis inna Allaha la yantaziu al ilma intizaan min annas, muy xadiis boobu bu siiw boobu. Yàlla bu bëggee rocc xam-xam du ko rocc ci dënnu nit ñi, du jekki-jekki rek di fàtteloo nit ñi xam-xam, waaye boroom xam-xam yi lay faat, ñuy faatu par benn benn. Noonu la xam-xam di demee. Xadis boobu la ko Abdullah ibn Amr nettali. Ñu dem ba déwén, ñu dem ba déwén ba mat at, Aïcha yónniwaat Urwa ne ko demaatal mu nettaliwaat la xadis bi. Ba mu demee mu nettaliwaat ko comme ni mu ko nettali woon daaw. Aïcha daal ne Abdullah day ku man ku mokkal la, Abdullah mokkal la. Mi ngi doon testé ba xam day fàtte wala du fàtte, day jaxase wala du jaxase. Naka noonu Marwaan ibn al-Hakam def na ko Abu Hurayra, woolu ko ba mu ñëw, mu laaj ko ay xadiis, am kum toogloo ci ginnaaw ne ko del bind li muy wax, koo xam ne Abu Hurayra gisu ko. Waa ji di bind, Abu Hurayra di nettali xadiis, waa ji di bind. Ñu dem ba déwén mu wooluwaat ko ne ko xadiis yi ma nettali woon laa bëgg nga nettaliwaat ma ko. Waa ji doon bind yor téere bi di xool ba xam Abu Hurayra dina jaxase wala du jaxase. Neen Abu Hurayra nettaliwaat ko comme ni mu ko nettalee woon, benn araf manqué wu ci, yokku ci, wàññiwu ci. Kon ñoom nekkul ne xadiis yi Da ngay ñëw rek di nettali xadis ñu lay bàyyi ngay jàll noonu. Déedéet, mais ñoom ci seen biir dañ daan corrigente seen biir. Kuñ jàpp ne dafa juum dañ koy corriger. Ibnu Omar daanu corriger yenn saa yi ay saxaaba yu mag ku mel ni Ibnu Mas'ud. Yenn saa yi mu corriger Abu Hurayra, Anas Ibnu Malik, yenn saa yi mu corriger ko. Daanañ corrigente ñoom ñëpp ci seen biir. Kenn daawul wax wala kenn magul woon ñu koy corriger. Kenn magul woon ñu koy corriger. Képp ku wax dara ne yonente bi saa sallam moo ko wax, dañuy discuter ak yow ba mu leer, bañ xam ne ba lii dëgg la, yonente bi saa sallam moo ko wax. Même taabi'uun yi nga xam ne ay ndongoy saxaaba lañ, yenn saa yi daanañ critiquer yenn saxaaba yi, daanañ wax ne saxaaba yi sàngam daa juum. Ibnu Musayyib ci xadiis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy denc Maymuna, bi ñu koy may Maymuna, ba xam yonente bi dafa nekkoon ci aj wala nekkul ci aj. Ibnu Abbas ne yonente bi dafa nekkoon ci aj, dafa armaloon, te ku ne xam na ne ku armal kenn waru ko may soxna. Saïd ibn Musayyib ànd ak ne nongab Ibnu Abbas la, waaye àndut ak moom ci loolu. Urwa daana wuuteeg Ibnu Abbas. Yenn saa yi day ñëw Ibnu Abbas wax dara, mu ne ko Ibnu Abbas lii nga wax kat nangam ak nangam nangam. Kon relation bi amoon diggante taabi'oon yi ak saxaaba yi, muy saxaaba yi ak seeni ndongo, nekkul woon ab relation boo xam ne dañ naan kii mooy saxaabi jeex na, lu mu wax noonu la. Déedéet. Donte saxaaba yi ñoo gën a kawe garaat, ñoo gën a kawe wàccuwaay, waaye teewul ci buntub xam-xam moom dañ ci daan jokkalante. Amul woon lu ñu tuddee taqdis, maanaam sellal waxu kenn ba ne kooku lu mu wax rek noonu la. Déedéet. Wala màggal boo xam ne dañuy ëppal ci waxu nit. Déedéet. Saxaaba yi tamit daana nangu lool, xam nañ ne ñii seeni ndongo lañ, waaye yenn saa yi ñoom ñu critiqué leen sax, wala ñu am lu ñu jam tuuti, lu ñu wax, lu ñu discuter ci seeni wax. Loolu moo nekk relation bi amoon foofu. Ci diine noonu la war a doxee. Amul kenn koo xam ne moo mag erreur wala moo mag ñumte. Naka noonu boo wàccee ci taabi'un yi, muy ndongoy saxaaba yooyu, noonu lañ xëree woon tamit ci saytu xadis, ba kenn bañ a jàllale benn xadis bu wérul. Naxa'i, muy Ibrahimu Naxa'i, bokkoon kenn ci taalibe Abdullah ibn Mas'ud, daf daan wax ne ñun suñ bëggoon a dégg xadis ci benn cheikh, ñu bëgg a dégg ci moom xadis, dañ koy dem, dañuy laaj fu muy lekkee, fu muy naanee, lépp danañ ko laaj ba mu leer nañ, fan lay dugg, fan lay génn. Buñ demee ba xam ne ku wóor la daal, amul benn problème, amul dara luñ ko tuumaal, ñu soog a jël ci moom xadis. Al imam Malik tamit ne ko noonu, moom ku mënoon a segg la ñi muy ci ñim daan jëlee xadis. Bañ ba Ali ibn Madini wax ne képp ku dëkk Madina koo xam ne Malik jëlee ci wul, Malik jëlul ci moom xadis, kooku daanaka mënu su ko wóolu. Malik daan na wax naan gis naa ay sëriñ yoo xam ne ñu baax lañ, ñu ragal Yàlla lañ, ñu mën a jaamu Yàlla lañ, di nettali xadis, binduma ci ñoom kenn, binduma jële ci ñoom kenn, maanaam ci ñoom amul ci kenn koo xam ne jële naa ci moom xadis, nanguwumaa jële ci ñoom xadis, donte ay nit ñu baax la. Nee na buñ ko laajee la moo tax, bu daan ne parce que xamuñu xadis, du seen domaine. Kon foofu ñu déggee ne kon nekkul ne nit ki day baax, ragal Yàlla rek, lu mu wax ci xadis ñu jël ko, ndax mën naa maanu waaye mokkalam mën naa des, mën naa fàtte, mën naa jaxase, mën naa juum. Te am na ñoo xam ne yittewoo gi ñu yittewoo woon jaamu Yàlla moo tax ba li ñu waroon réviser xadis yi day des, ba mën nañoo nettali di juum. Ñooñu al imam Malik nee na du ma jël ci ñoom. Ku naan Shu'batu ibnul Hajjaaj, nga xam ne ci ñu dund noonu ak al imam Malik la, kooku moom da cee gënoon a tar moom. Kooku moom dafa mel ni ab policier boo xam ne dañ ko fee teg ngir képp ku nar a sos ci xadis wala ku nar a yàq ci xadis mu arrêté la. Moom dafa meloon ne ab policier la moom. Moom dafa daan def toog spécial ci ay jotaay yoo xam ne dañuy wax ci nit ñi, ci ñi soloo xadis. Diw sàngam, ñu ne diw sàngam kenn du jël ci moom xadis.
Diw sàngam, diw sàngam, waaw, mën nañ jël ci moom xadis. Lu mu ko daan tuddee, dafa daan wax: kaay leen ñu jëw ci Yàlla, jëw bu baax. Ndax benn waaye mas na wax ne ko yow da ngay jëw rek, mu ne ko bu dee jëw la, lii jëw bu baax la. Parce que bu ñu leeralu ñi soloo xadis seeni melokaan, kon naka la ñuy xamee xadis buñ sos ak xadis buñ sosut? Daaw ci fara dara. Xamaad Ibnu Zayd day nettali, nee na benn bis man ak ku naan Abbaad Ibnu Abbaad ak Jarir Ibnu Xaazim, ay kàngam lañ, boroomi xam-xam yu nekkoon Basra, ñëw nañ ci Shu'ba di ko ñaan ngir mu wàññi nag ci wax gum daan wax ci benn jaamukatu Yàlla bu naan Abaan ibn Abi Ayash. Abaan ibn Abi Ayash jaamukatu Yàlla loolu, nit ku baax la woon, waaye nag moom da daan fàtte, day jaxase xadiis yi. Shu'ba daan wër di ko wattani koloo gaa yi, naan leen kii bu leen jël ci moom, dëgg la ko baax la nag, waaye xadiis moom déedéet. Ay borom xam-xam ñëw nag ci Shu'ba ne ko nag wàññi la nag, kii nag li ngay def ci moom ëpp na. Nee na mu daal di nangu, mel ne ko nangu. Nee na benn bis ma génn di julli ji àjjuma rek, Shu'ba di ma woo. Nee na ma ñëw, mu daal ne li ma waxoon dellu naa ci ginnaaw, mënumaa bàyyi, faw ma leeral, diine la, faw ma leeral ne kii kenn wëttu jël ci moom xadis. Ali ibnul Madini ñëw nañ ci moom laaj ko ne ko sa baay lan mooy atteem, maanaam sa papa ndax mën nañoo jël ci moom xadis? Nee na mu sëgg daan ne mbir mi diine la, sama baay daif, kenn du jël ci moom xadis. Xam ne maanaam amul woon masla, amul kii sama mbokk la, kii sama rakk la, kii sama kii, déedéet. Képp ku maanu mën a mokkal, dañuy jël ci yow xadis ak foo mën a bokk. Képp koo xam ne maanu woo wala boog maanu nga waaye sa mokkal demewut noonu, ak loo baax baax, loo jege jege, gars yi dañ lay tegee na. Moo tax xadis liggéey bu xadis yii ñuy jàng nii naan yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na, yoon saa nee na, liggéey bu rëy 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 la ci borom xam-xam yi def. Ay téere yu dul jeex lañ ci bind ngir mën a saytu xadis yi. Loolu day wane place bi sunna am, ne sunna si ñuy jàng suñ xel mën na cee dal, ndax gars yi liggéeyal nañ ñu ci ba ñun dañuy ñëw rek fekk ko ci téere yi naan yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na, fekk liggéey bu yàgg la, liggéey bu metti la boo xam ne borom xam-xam yi def nañ ko ci ba mën a xàmmee ñi sos ak ñu du sos, ba mën a xàmmee ñi juum lu bari ba seen xadis kenn du ko nangu ak ñi nga xam ne seen njuumte woyof na, seen njuumte tuuti na. Même ñoom ñi nga xam ne ñooy àtte nit ñi naan diw juum na, diw juum na, ñoom seen bopp mbir mi day dal seen kaw buñ juumee. Shu'ba moom mi daan xool nit ñi naan kii moo maanoo, kii moo kiiwul, moom ci boppam bu juumee dañ naan Shu'ba juum na fi. Imaam Malik ci boppam am na xadis yoo xam ne gaa yi nee nañ juum na ci. Kon amul kenn ku ci mucc, amul kenn ku ñuy épargne naan diw moom bu kenn wax dara, déedéet. Même Buxaari dëgg la, saxiixam bi mu bind da cee def rigueur, mais am na yeneen téere yu mu bind yoo xam ne rigueur bi mu def ci saxiix, ci téereem saxiix bi defu ko ci yooye. Yooye am na yu ko ci jumloo wala mu juum ci yeneeni mbir yoo xam ne ajuwut ci wàllu wér ak ñàkk wér. Bu ñëwee ci sunna nag, sunna ban martaba la am? Maanaam sunna ak alquran soo leen di comparé, sunna nan la def ak alquran? Sunna waxyu la, loolu kenn du ci wuute, waxyu la. Waaye nag bu ñu waxee waxyu la ne am na wàccuwaay, tekkiwul ne mook alquran ñoo yem degré ci lépp nag. Alquran am na lu mu ràññee ko ci sunna, ndax alquran baat yi ci boppam, jëmmi baat yi ci suñ borom la jóge. Jëmmi baat yi ci boppam rek jàng ko da nga ciy am tuyaaba. Boo ne alhamdu ah gi nga wax rek da nga ciy am tuyaaba, da nga ciy am fukki tuyaaba. Sunna xadis melul noonu. Alquran dafa nekk mu'jiz, suñ boroom dafa défier nit ñi ne kenn mënta indi lu mel ni moom. Dafa am taxaddi, dafa défier nit ñi ne kenn mënta indi ni alquran di waxee nga waxee lu mel noonu. Moo tax mooy kiimaan gi gën a mag gi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am. Bu dee xadis melul noonu. Waaye ci wàllu layoo nag, jël tegtaloo ci alquran ak tegtaloo ci sunna ñoo yem. Ni ngay tegtaloo ci alquran mu nekk preuve, noonu ngay tegtaloo ci sunna mu nekk preuve boo xam ne julli bi la ko war a topp. Sunna digganteem ak alquran benn mu nekk Sunna ñëw wax dara, alquran tamit ñëw wax dara, ñu méngoo, ñu tolloo. Lu mel ni alquran ne aqimu salaat, taxawal leen julli. Am na xadis yu ñëw tamit daan ne taxawal leen julli, ñoo bokk. Buniyal islaamu ala xams, shahadat an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah wa iqaami salaat. Wala boog alquran ñëw wax dara tënk ko, sunna ñëw gën kaa feren fàcce, gën kaa leeral. Alquran tënk dara, gàttal ko, sunna ñëw leeral ko, feren fàcce ko. Comme wa aqimu salaat, taxawal leen julli, leeralut ñaata rakk la ñuy jullee, leeralut waxtu julli yi, leeralut bu ñuy julli lu ñuy jàng ak yooyu yëpp, sunna moo ko ñëw leeral. Kon foofu sunna dafa ñëw leeral alquran, sarx ko, firi ko. Wala boog am atte yoo xam ne dafa ñëw ci sunna te ñëwut sax ci alquran far benn yoon, te su boobaa yu atte yooyu dañ ko war a topp. Suñ Borom subhanahu wa taala tudd na ci suratu Nisa jigéen yi nga xam ne dafa xaraam ñu denc leen soxna. Mu ne xaraamal nañ ci yéen seeni yaay, seeni doom, seeni bàjjan, seeni tànta, ba tudd ay jigéen yu bari yoo xam ne nit ki warul takk ci jigéen ñooñu. Sunna ñëw am yum ci yokk, ndax alquran dafa ne wa an tajma'u bayna al ukhtayn, kenn warta boole ñaari sœur di leen takkandoo. Sunna ñëw yokk ci tamit daan ne kenn du boole tamit nit ak bàjjanam wala nit ak tàntaam. Doo takk nit, takk jigéen daal di takkaale bàjjanam, loolu tamit dañ koy tere. Loolu ñëwul ci alxuraan, waaye sunna moo ñëw, moo ko ñëw yokk ko ci. Su boobaa loolu day bokk ci atte yi, ni ñuy jëlee bee noonu la ñuy jëlee bee, même atte bi, ndax ñoo bokk fu ñu jógee. Muy yonente bi sallallahu alayhi wasallam, lépp lu mu wax, wax yu la, Yàlla moo ko wax yu, moo xam da ko wax yu ci alquranu karim wala mu wax yu ko ci sunna benn. Kon sunna daal ci gàttal mbir ci diine yépp, lépp la làmboo. Comme ni nga ko waxee woon léegi ci Salmaan, biñ ko waxee ne ko yéen seen yonente lépp la leen jàngal, mu ne leen waaw, lépp la ñu jàngal. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne laqad taraktukum ala al bayda layluha wa nahaaruha sawa, bàyyi naa leen ci yoon wu weex tàll wu leer nañ, guddeem ak bëccëgam ñooyam. Yoon wi ci doo xàmmee bëccëg gi, doo xàmmee guddi gi, muy siraatul mustaqim, muy sunna, yoon wu leer nañ la, ku ci jaar doo sànku, doo réer. Moo tax fi ñuy tëjee muy waxu Ibnul Qayyim ci buntu boobu, muy wax ju am solo. Mu ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam génn na àdduna ci amul picc buy naaw ci asamaan si lu dul ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci dara. Loolu lu ñu ci jublu mooy amul dara lu dul ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam jàngale na ci dara. Dem ba jàngale attey wala teggi ni nit ki di nekkee ci toilette, teggi ni nelaw, teggi ni dox, teggi ni toog, teggi ni lekk, teggi ni naan, teggi ni yéeg ci waruwaay, teggi ni tukki, teggi ni noppi. Lépp loo xam ne xalaat nga ko rek, yonente bi sallallahu alayhi wasallam jàngale na ci. Melal aras, wax ci malaaka yi, wax ci jinne yi, wax ci safara, wax ci yowmal qiyaama, lépp mu détaillé ko ba nga xam ne day mel ne yaa ngi teg sa bët nii yowmal qiyaama. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam ni melalee yowmal qiyaama day mel ne film la boo xam ne ñi ngi la ko tegal nii nga koy gis. Fii la ñuy jaar, fii la ñuy jaar, teg siraat, suñ paree dem ci xawdu bi, naan ci malka mi, nangam ak nangam, ba mu leer nañ, amul dara lu mu bàyyi. Leeral, xamal leen yonente yi fi jiitu woon ak seeni xeet ak lan moo fi xewoon. Leeral leen yoon yi nga xam ne ci la ñuy mën a amee yiw. Leeral leen yoon yi nga xam ne aw ay moo ca nekk bañ mën koo moytandiku. Leeral na lépp, amul dara loo xam ne bàyyi na ko fi ba ñuy soxlawaat leneen, ba ñuy wax ne dañoo bëggaat leneen, dañoo bëggaat leneen lu bees. Xanaa ñàkk a jàng, ñàkk a xam mooy tax. Waaye ku bëgg a xam, bu gëstoo sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bu sëggee ci téere yi, lépp lu mu bëgg a xam ci diine ji dina ko xam. Dellu ci boroom xam-xam yi. Kon amul dara loo xam ne bàyyi na ko fi mu ñàkk a mat ba naan dañuy wut dara loo xam ne dañ koy mottali wala dañ koy jël ngir boole ko ci diine ji ngir mu gën a mat. Déedéet, mat na sëkk. Kon ci gàttal, ñu xam ne waxtaan wi, waxtaane thème bi, waxtaan yu am solo la.
Kenn mënu ko waxtaanee ci benn jotaay. Wàccuwaayu sunna liñ ci mën a wax bari na lool, waaye li duuf ci nag wi xajandoo wut ci cin. Kon dañuy doyloo li nga xam ne si ni moom lañ jot a wax, di ñaan Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala mu nangul ñu, ñaan Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq ba ñu mën a sax ci sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba keroog ñu fiy jóge. Allahumma allimna ma yanfauna wanfa'na bima allamtana wa zidna ilman ya rabbal alamin. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain.
Alhamdulillah, alhamdulillah alladi bi ni'matihi tatimmu salihat. Ñu ngi sant Yàlla subhanahu wa taala, di julliwaat ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Yàlla jotaay bi Yàlla ci Yàlla def barke. Liñ fi dégg bëri na, am na solo, Yàlla ñu ko Yàlla déggloo, waaye li ci nekk ci xam-xam Yàlla ko Yàlla saxal ci suñuy xol, waaye yankiwal suñuy cër mu mën kaa jëfee. Cheikh bi, wax dëgg fa Yàlla, liñ doon séentu gis nañ ci luñ suñ njort, te xam nañ ne lim bind gën naa yaatu lim wax. Waaye conférence moom souvent noonu lay demee, li nga bind lépp doo ko mën a exposé. Su ko defee ci point bi ñuy insister rek ñun mooy sunna daal mooy lislaam, comme ni ko cheikh bi waxee léegi. Lislaam mënta taxaw ci lu dul sunna. Moo tax képp koo xam ne lislaam ñor na ko, faw sunna ñor ko. Waaye koo gis muy saboote sunna ak di ko goroojal ak mel ne ku koy ñàkkal solo, bul sikki sàkka, lislaam a ko ñorut rek, lislaam a ko ñorut. Waaye lislaam moom ku ñor, kum ñor ku nekk, sunna dana la ñor. Sunna nag kum ñor dana la jaral def ay effort. Moo tax cheikh bi tudd na salaf yi nga xam ne sunna da leen a ñoroon, niñ ci daan sonnee ci jàng ko, waaye niñ daan sonnee ci jëfee ko. Ba dégg nga li mu wax ci Abu Bakr Siddiq, maanaam xawma dara lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mës a def te man jëfewuma ko. Lépp lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mës a jëfee rek tam nekk luñ ko war a roy, man Abu Bakr Siddiq roy naa ko ci. Loolu nag jullit bi dafa am fiq bu mu ci war a jàngee, mooy leçon yi, njàng mi, maanaam dañ ko war a transmettre ci ay jëf, maanaam li ñuy jàng dañ kaa war di jëfee. Su fekkee li jàng ci pas-pas la aju, dañu war a góorgóorlu ba dëppale suñuy pas-pas ak loola ñu jàng. Su fekkee ci ay jaamu Yàlla la aju, war nañoo góorgóorlu ba jaamu Yàlla yooyu ñu koy jooxee, waaye buñ koy jooxee it ñu dëppale ko ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ndax ñaari bokkut la, ndax nit ki dana xam ne jaamu Yàlla gi jaamu Yàlla gu sax la jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye def ko moo ko jafe. Am na koo xam ne xam na ne jaamu Yàlla gi sax na jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ma ngi koy jéem a def sax, mais nam koy defee mooy wuuteeg na ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngalee. Su fekkee ci jikko la tamit, ñu góorgóorlu ba lépp luñ jàng ci sunna mu nekk jikko ju yonent bi sallallahu alayhi wasallam jikko woon, ñu fexe ba daal koy jikkoo. Ci loolu la waxtaan yu mel nii di amee njëriñ, ci loolu la jotaay yu mel nii di amee barke. Yàlla ñu ko Yàlla defal. Kon ñi ngi soññ suñ bopp ci jàng sunna, mu jaral ñu def ay coono yu rëy. Sunna kenn mënu kaa dund te doo ko jàng. Sunna kenn mënu kaa xam te doo jànkuwanteeg ay coono, te doo jànkuwanteeg ay coono. Seen njàngum àddina mii xeebaluma leen ko nag, lu am am solo la, waaye xam ngeen ne njàngum àddina mii kenn mënu cee àgg fi nga bëgg a àgg te doo ci jànkuwanteeg ay coono yu dul jeex. Ñi ëpp ci ñun ñi salaf yi doon tukkee pour jàng njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wasallam, noonu la ñuy tukkee pour jàng àddina. Amphi bi ñu nekk tey, ñi fi dëkk Kaolack bëriwuñ. Université bi ngeen di jàngee tey, ñi fi dëkk Kaolack bëriwut.
Ñan lan moo leen fi indi? Bàyyi seeni papa, bàyyi seeni yaay, bàyyi seeni mbokk, mooy jàng àddina. Donte jàng àddina googu nag mën nga kaa dëppaleeg bu maanaam mën ngaa fexe ba mu nekk ak njaamu, ak jaamu Yàlla goo xam nañ ci am tiyaaba. Loola suñ njàngum àddina jaral nag, jaral ñu, nañu ko suñ njàngum diine jaral, nañu ko jàng sunna jaral. Kon ñu ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla nañu xamal xam-xam buy jëriñ, te bu ñu xamalee xam-xam buy jëriñ, Yàlla nañu yombal ñu daal koy jëfee. Añ kon mu ñu delloo la micro bi, cheikh bi, Yàlla na Yàlla fay la yiw. Jéego yi ngeen dikkee, Yàlla na ko Yàlla def yëkkati ko ay daraja, faruk ay bàkkaar, dolli ko ci seen ak dund te def ci barke. Wallahu aalam wa raddu ilayhi aslam.
Alhamdulillah, macha Allah, jazakumullahu xayran ya ustaz. Waxtaan bi am na solo trop ak dénkaane yi. Ñu ngi ñaan mbokk yi fi nekk, maa ngi leen di ñaan ngeen ñaanal cheikh yi bu baax, bu baax a baax a baax, ndaxte ñu ngi def liggéey bu rëy ci université yi. Maa ngi leen di ñaan ngeen ñaanal leen bu baax, macha Allah. Xam naa dañuy yeeyu ustaz rek mu dem, ndaxte dafay xaw a yàkkamti. Ñu woo suñ benn mbokk, incha Allah, Thierno, mu xaw a mu résumé li nga xamante ne jotoon na fi xew ci 3 fan yi, incha Allah, ak mu tamit mu fàttali activités yi nga xamante ne AMIC da koy amal fii nii. Waaw, Thierno, tafaddal, macha Allah. Waaw.
Wala Orange Money. Asalaamualeykum wa rahmatullah. Mbokki dégg diine, mbokk yuy jàpp ci liggéey bi ci ay cotisation ak ay ndimbal, noo ngi leen di sant di leen gërëm ci seen taxawaay ba tax dégg diine am ay matériel ba mën couvrir ay événement yu baree bari. Ndimbal yooyu ak cotisation yooyu ngeen koy jëmmal saa suñu yëkkatee projet jënd matériel, ngeen jàpp ci ñu am ko. Waaye itam tax na ba ñu équipé suñu studio à 75 %. Tax na itam ba ñu mën assurer charge fixe yi, lu jëm ci transport, connexion ak neexal yu ñuy teg ci loxoy ñiy jàpp ci liggéey bi. Ku topp liggéey bi 2021 ba léegi, di nga gis ni amélioration yu baree bari am na ci. Liñ daan def benn fan wala ñaar ngir monter ko ba mu rafet jébbal leen ko, léegi moom la ñuy def en direct, ngeen di ko jot ci anam bu mu gën a rafetee. Waaye nag ump leen benn yoon ni liggéey bi lu muy gën a yaatu, moyens yi muy laaj gën a bari. Ba tax na noo ngi leen di ñaax bu baax a baax ci ngeen gën a jàpp ci liggéey bi, moo xam ci ay cotisation mensuelle wala ay don. Loolu moo tax ñu di leen tàllal loxo, ndax fu ñu toll di gën a dëgër, waaye itam mën a jot yeneen mbébét yi nekk ci sunu kanam. Ni dégg diine nekkee Ndakaaru di couvrir programme yu baree bari, ñu dem ba li ëpp ci région Sénégal yi mel noonu. Buntu yiw bi, képp koo xam ne bëgg na cee jàpp, mën nga yónnee say cotisation wala say don ci numéro 78 514 78 38. Nga mën ko yónnee ci Western Union, Ria, Wave wala Orange Money. Asalaamualeykum wa rahmatullah. Mbokki dégg diine, mbokk yuy jàpp ci liggéey bi ci ay cotisation ak ay ndimbal, noo ngi leen di sant.